Koo xamante ne nii dafa wut, day wut visa, 5 at mu ngi wut visa, mënu koo am. Biñ ma Ñun ci sécurité lañ ne, ñun duñ takk, duñ naan, duñ sangu, duñ suuru, duñ supp jaleñ, duñ prier, duñ dem ci àll bi.
Ngóor a keng doo ko jël.
Déedéet.
Mais foofu sëñ Ousmane, sëñ Ousmane, pardon.
Ok.
Sëñ Ousmane.
Aca daaw
Maanaam lii mu wax nii aussi tamit, maanaam lii beneen problème la, parce que wàllum kayit, wàllum visa jafewul, du dara. Ay procédures yi ngay dox la rek. Maanaam kayit bu motee, ñoom amuñu problème pour may la visa, wala boo amul problème ak justice. Donc lii mu wax nii rek mu ngi dugg ci wàllum njabar, maanaam ñàkk gëm Yàlla. Kon moom ay pexe moo tax kooku dem, te loolu mënul nekk. Tey procédure bu fekkee ne jaarul yoon, waa ji mënut a fexe ba am visa, même bu takkoon ay meles ak ay nangam. Te Omar Sall, waaw, wet googu de, waaw, Omar Sall de nee na moom voyagé na fi, dugg ci avion te fayul. Ay waay, lii fu ñu koy lijjantee?
Maa ngi boobu kay.
Ay waay, kon man de balaa may yàq ci Yàlla.
Ok, jërëjëf nag. Léegi David.
Ousmane, même yeggale.
David, fii moom il faut ñu taxaw. Waaw, ata bismillah.
Mais waay Mais waay David.
Da ngaa bëgg a wax? Da ngay wax.
Ne la léegi, waaw, damay wàcc, damay am lu wax rek. Waaw, damay am lu wax wàcc. David, jullit bi, sa julli gee mënul wér mukk te sa julli timis wéru. Mooy bu jubu sax sa julli tusubaar, sa julli takkusaan bi mënul wér mukk te sa julli tusubaar wéru.
Li ngay wax ni amul njariñ ndax da ngay bàyyi wax, da nga koy bàyyi ba mu wax dafa jooy.
Boobaa da ngay bàyyi julli gee bi nga dem julli Waaw, yow laay wax, waaye da ngay partagé rek, da ngay partagé rek, da ngay bàyyi sa julli gee bi nga dem déglu Da ngay bàyyi sa julli gee bi
Wax moo jooy ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ ma wax fu ma warul waxee. Yow lii da nga ko fi dugal rek pour tiiñalaate ak tiiñala moo tax waa ji saful tuus, waa ji saful dara, amul njariñ.
ba pare soo ko fayaat gee bi nga yeggal nga yeggal sa gee. Dégg nga, dama la am seen diine, dama jàng seen diine ba pare maa ngi nekk leen am na xam nga seen farata pour ba bàyyi mu yeggale.
Wax da ngay bàyyi ba mu ñor nga def ko yàq.
Dañ ne la wujubu sàcc sa sàrt la balaa nga sa julli gee di mat, il faut nga julli timis balaa sa julli tàkkusaan di mat
Nafaati zikra da ngay fàttali fa fa fàttali di amee njariñ. Lii kenn soxlaawu ko, li ngay wax nii soxlaawu ñu ko, du thème bi.
Mais soxla nañ ko. Li xam nga ne balaa ngay sa julli gee di wér, il faut nga julli timis ba pare.
Kan moo ko soxla lii? Kan moo ko soxla? Li ngay wax nii kan moo ko soxla?
Wala Tàkkusaan balaa nga wér, il faut nga
Kan la fi julleem yàqu? Ku fi julli timis fii bay julli gee?
Allahu akbar. Gis naa ñu diine ñu intéressé leen, Yàlla xam ne waxaa bi yéen a yéen. Waaw, baax na. Nekk leen nit, dama leen jàng seen farata bopp, yéen rek leen seen bopp. Yàlla doo leen Yàlla. Yow sa julli xamoo la sa diine nga ko xamoo tous, xamoo leen tous nekk.
Sa xalaat ci wax ji, moom nee na am na ko doon wut visa 5 at mënu ko am, mu jox ko garab gi nga xam ne anti blocage, benn butéel la, xaw ma lu nekk ci biir nag. Nee na da ko war a sangoo ñeenti.
Waaw, loolu loolu moom mu doon ahlu sunna, mu doon sufiyanke yëpp laa si yemaale.
Waa taxawal ma laaj la.
Gis nga, par exemple loolu noonu, képp ku gëm ne sa butéel boobu day régler problème, ngi bokkaat. Gis nga, moo tax ruqya ak affaire faj bi lépp ñaan la waroon doon. Bu ñaan sottee mu ne Yàlla ko dogal, bu ñaan bi sottee mu ne Yàlla ko dogal. Loolu ay yonente bi, loolu mooy sunna. Butéel ak ab téere ak ab bind ak yëpp si yam, boo si def ba foog
Xam nga ki doon wax, est-ce que xam nga ki doon wax?
Ne loolu moo tax loolu déggoo maanaam mu doon sufiyanke, mu doon ahlu sunna, ñëpp si xam naa ko baax, mu koy dégg moom.
Maa ne ki doon wax, xam nga ko? Waaw, d'accord. Waaw, bu ci dugg Sofiane kii man kii Yow xam nga nag yéen seen problème mooy loolu. C'est que yéen da ngeen da ngeen ay responsabilité.
Non, moom ahlu sunna la, mais dafa juum foofu bu jàppee ne butéel boobu day faj.
Man maa leen andil koo xamee ni Waaw, baal ma David, nañ teeloo te dañ teeloo te xam nga yéen seen problème mooy yéen da ngeen assumer.
Non, attends. Non, li dégg naa ko mu naan mooy anti blocage, loolu rek erreur la quoi.
Waaw, loolu est-ce que xam nga kii doon wax, xam nga kan la?
Bokkaale la moom si boppam li mu wax noonu.
Xam nga kan la ba pare? Boo ko xamul ma wax la ko.
Non.
Xam nga ko.
Xaaral sëñ Ousmane, sëñ Ousmane, xaaral, xaaral, xaaral.
Xam naa ko, Ibrahima Gueye la dafay dégg mu ne sunnit la
Nabi jëlal, Nabi jëlal.
En fait kii David, nga ne lan la moom? Loolu mu wax rek, nga ne lan la?
Ma ne loolu bu ko waxee bokkaale na, ndax butéel bi fajul, Yàllaay faj. Ibrahima waxoon na ko fa iza maritu huwa yashfini, bu ma feebaree Yàllaa may faj. Te bien que Ibrahima da doon utiliser ay moyens, moyens yooyu duñ faj, ndax nit naan na ko wérul, day fekk Yàlla ànd si mu fa mu wér. Bon, butéel anti blocage amul fenn, lépp ñaan la. Même naan naan ñaan la, mën nga naan doo wér, comprendre nga? Donc loolu erreur la quoi, jarul mu koy tudde dara, ndax sabab lu la rek, Yàllaay dogal. Waaw, moo tax ñaan faj ñaan la, faj boo mënta gis ñaan la, garab boo mënta gis ak ñaan la rek. Garab da nga koy utiliser, Yàlla ànd si nga wér. Garab yi wéralaat nit da koy naan dee, Yàlla ànd si, ndogal Yàlla ñëw, comprendre nga? Waroo ko tuddee ay anti blocage ak yooyu mu doon sufiyanke, mu doon
Léegi tey maanaam ku jël ci gàncax gi jox la, maanaam tawasul si, maanaam jox la ko yu mel noonu, maanaam am yéene jox la, Yàlla def ci tawféex, kooku kan moo faj?
Yàlla faj.
Amul gàncax buy faj. Gàncax dañ koy sababloo, mu doon sabab bu baax wala bu bon.
Amul. Nga ne amul gàncax buy faj.
Garab bii di faj ñëpp amul boo xam ne day faj ñëpp. Non, dama ne gàncax bi nga jàpp ne moo gën a efficace, nit naan na ko dee ndax heure ma jot.
Non, mais xaaral, xaaral, waxuguñu waxu dee, faj laa la waxuma dee, faj, faj. Xam nga bu ñu waxee dee kooku beneen étape la.
Non, dama ne Yàlla dafa dindi ay sabab bind ko si àddina bi. Am na loo xam ne tey jii boo ko lekkee di nga wér d'habitude, mais loolu taal xamoo day lakke. Yàlla nee na taal li muy lakkee man nee naa taal bu lakkee taal lakkewul.
Non, David David déggoo ma de.
Non, attends, dama lay wax rek, garab bi dama la jox exemple. Xam nga taal day lakke. Yàlla nee na taal day lakke, mais man jàkkaarloo naag taal nekk bul lakk, taal lakkul. Mooy yonent Yàlla Ibrahima nekk si biir féex. Noonu la garab tam mel. Garab yi am na yuy faj, mais Yàlla am na fu muy toll danaan garab bi bul faj kii, dama ko soxlaa.
Non, xoolal.
Te bu baa da ngay ñëw.
Déggoo ma de. En fait Xaaral, maanaam yow yaa ngi dem ci yonent yi Yàlla Ibrahima ak yonent yi nga xamante ne maanaam suñu borom moo leen defal tawféex, maanaam dafa am lu mu doon jàngale woon, suñu borom moo doon wone boppam, wone dooleem woon. Suñu borom maanaam bu décidé, jaam mënu ci dara. Mais fii dañ lay wax ci jaam bi bu demee ba toll ci yenn xaal yi, mun na jàppe lépp lu muy def ci ay kiraama boppam la, maanaam suñu borom moo ko, maanaam moom moo am possibilité mën a accéder ci yenn yi nga xamante suñu borom ubbeegu ko. Xaw ma ndax comprendre nga, parce que moom jàpp na ni léegi moom war na mën a lijjanti yenn ci situation yi nga xam ne tëju woon na pendant des mois wala pendant des années. Omar Sall ci boppam nee na moom day faj feebar yëpp, falilahi hamd, parce que def na ko benn yoon mu réussir, def ko ñaari yoon mu réussir, te Yàlla am na nooy jegeek moom wala soit di jëflanteeg sa borom, yenn yi waratu la, ndax boo bëggee suñu borom di la jox yenn baatin wala yenn mbir yi ngay gis wala looy wax muy am yenn kuni, dafa am nooy mel ak sa diggante ak sa borom, mel kook diggante ak doomu aadama, bañ a lekk riba, bañ a lekk lu xaraam, bañ a wax lu bon, bañ a dox ci lu bon wala bañ a dëkk ci lu bon wala bañ a wax lu dul dëgg.
Yàlla mayu loolu kenn. Nit koo xam ne dafa am kun goo xam ne da koy fajee soxla, Yàlla mayu ko sax yonante bi. Yàlla nee na yonante bi laysa laka minal amri shay'un. Yow mbiru ndogal yi doo si Yàlla dafa jàkkaarloog yonante bi gën a xam ñëpp.
Nga ne Yàlla mayul kenn lan?
Mu ne ko laysa laka minal amri shay'un, yow ndogal yi amoo ci dara. Maanaam li may dogal, mbirum dogal amoo si dara. Mën nga dem dëkk ba jaxasoog Yàlla, maanaam bu Yàlla waxee nga jëf, loolu la ñuy wax wàlliw. Wàlliw mooy koo xam ne foo ko fekk muy jëf la Yàlla wax lay def, foo ko fekk muy bàyyi la Yàlla tere lay def, kooku rek mooy wàlliw. Koo xam ne bu ñu noddee julli du jóg julli, kooku du sëriñ, du wàlliw.
Léegi waaw, léegi
Koo xam ne bu Yàlla teree du ko def, kooku du sëriñ, du wàlliw.
Waaw, léegi defal naa.
Wàlliw Voilà.
Defal naa léegi Omar Sall ak Ibrahima kii nii moom, ñoom ay wàlliw lañ.
Non, wàlliw su wàllu topp Yàlla rek la. Inna akramakum indallahi atqaakum, loolu rek la.
Waaw Léegi waaw moom laa laaj.
Ku la gën a topp Yàlla moo la gën a doon wàlliwu Yàlla. Moo tax Yàlla ne koo xam ne sama wàlliw la, boo ko déclaré guerre, man déclaré naa la guerre.
Waaw moom laa dafa oh là là.
Non, dama bañ rek après mu ñuy amee reprendre quoi, moo tax may leeral une bonne fois.
Non, du reprendre, mais maanaam foo nga déglu aussi tamit, xool man li ma lay laaj li mu doon ak ci lan laa bëgg a wax, mais soo waxee li nga bëgg a wax aussi tamit te fekk ne du loolu tamit du am sens quoi, tu vois.
Waaw, léegi waxal ma déglu.
Loolu la quoi, maanaam Omar Sall moom wàlliw la.
Non, loolu moom wóoruma, Yàllaa xam ci ko ragal.
Mais xanaa waxoon ne léegi kuy topp Yàlla.
Waaw, mooy ki gën a ragal Yàlla. Wàlliw mooy ki gën a ragal Yàlla. Ki topp Yàlla.
Moom ragalul Yàlla? Omar Sall ragal na Yàlla?
Non, loolu wóoruma, Yàllaa xam ci ragal Yàlla.
Kon njortoo ci moom mun naa nekk wàlliw?
Ah, Yàllaa xam rek, Yàllaa xam ci ragal.
Non, yow laa wax, yow quoi, njortoo ni moom wàlliw la. Njortoo.
Non, Man kay sama bopp rek laa mën a xam li ma gëm. Keneen lu mu gëm ak li ne si xolam xaw ma si dara, wax dëgg Yàlla.
Kon léegi yow ki ñu joxoñ ne kooku day bokkaale te maanaam yéen a bokkaale newul ci man, kooku nooy def ak moom?
Non, bokkaale moom xam nañ ko. Ku taxaw ne sëriñ bi laa yaakaar, da ngay bokkaale.
Déedéet, yaakaar ak teg ko palaasu Yàlla du benn.
Non, dama ne jëfu bokkaale ñun xam nañ ko. Ñi bokkaale ñun xam nañ leen.
Waaw non, exemple Non de Dieu, exemple laa la jox.
Nabi, 3 minutes laa la ñaanoon de, te sama temps jot na de, ngir Yàlla ak yonente parce que Waaw, parce que dafa am loo xam ne dafa am muy ñoo xam ne dañoo nekk fii di tuumal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te loolu dafa rëy.
Waaw, ñëwal. Ñëwal, moom daa bëri doole, ñëwal.
Gars yi ñu ngi koy caaxaanee. Mooy xam nga lan, mënoo wax ne yow su alxuraan ngay topp ak sunna, foo toll da ngay fen, foo toll yaa ngi njaalo, foo toll yaa ngi sos, biiralante baa ngi tàng, te ñu ne ñoom ñooy axlu sunna wal jamaa. Xam nga loolu dafa yéeme. C'est léegi mu am xale yu ndaw yoo xam ne tey jii ñu ngi ci internet bi, xamuñ lu xew. Buñ déggee ahlu sunna wal jamaa ak ñuy lokk ay air, dañuy yaakaar ne àddina tukki na, ñii ñooy dundal sunna ak jam, ñooy dund alxuraan ak sunna. Ana alxuraan ak sunna ak biiralante? Ana alxuraan ak sunna ak biiralante? Te yow mi nga xam ne yow yaa biiral tey jii, yow yaa daan nekk fii ci internet bi naan Sëñ Touba moo ne nangam, Sëñ Touba moo ne nangam.
Te seen xaj yi buñ fenee, xaj seen xaj yu mag yi buñ fenee, ñoom kuti yi ñooy ñëw fii si sa live di jéem a layal xaj yi. Xam nga loolu dafa yéeme. Loolu ñu ngi ko war a wax, leeral ko. Ñu toog fi ay kuti nekk fi, ñu leen di poser question, te leer nañ leen ne si liñ leen di poser duñ ko tontu.
Non, non, amee naa, kiiwal moom.
Teen may ma rek Nabi, 3 minutes yi bariwul, 3 minutes.
Non, mais xaaral, danaa ko wàññi nag.
Sama temps rek Nabi, sama temps rek, baal ma rek, baal ma foofu.
Waaw, mais léegi dimbale ma, dimbale ma ngir Yàlla.
Nabi, may ma loolu nag, lii moo tax xam nga yow.
Mais may ma li ma la ñaan, may ma loolu ngir, may ma ngir Yàlla.
Léegi Nabi, li may wax waxuma kenn, damay wax samay wax rek. Dama ne gis nañ fi si internet bi ñoo xam ne tey jii ay xaj yu mag dañuy sos, dañuy fen, ay imaam taxaw si mimbar di fen. Ngay fen publiquement ne yow mboolem jàngoro da nga koy faj, kun nga amee, loolu mooy kun nga am. Nit bu amee sida da nga koy faj, ku am hépatite B da nga koy faj, sinusite da nga koy faj, heure da nga koy faj, lépp lay faj. Moo ko fi taxaw wax ko, mag kilifa, te day taxaw si mimbar, te leer na leen ne kii taxaw si mimbar fenkat la, di wax si diine te di wootewee alxuraan ak sunna. Ndax lii yoon la? Déedéet, du yoon. Ay xale yu ndaw nekk si internet bi, jànguñu, jonguñu, di biiral uxti yi. Mbokk, nañ leen ragal Yàlla. Ñoo xam ne daal seen alxuraan ak sunna yëpp fenn la em, subhanallah ak ragalal Yàlla. Loolu mooy alxuraan ak sunna, subhanallah, ragalal Yàlla.
Kon daal li nga bëgg, bu kenn leeralati diina ji, na ñëpp noppi, ndax ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañ quoi. Ñu bàyyi
Ban kuti mooy wax ak man? Waxuma ak benn kuti de, man kenn may wax. Tëj leen seen
Non, fii kenn du fi kuti kenn, ñun ñëpp ay ñuy waxtaan suñu diine rek lañ.
Ku tontu kuti nga. Samay wax man su may wax ku tontu kuti nga.
Ñun jaamuñu kenn, kenn, Yàlla la ñuy jéem a jaamu rek.
Su may wax képp ku ma tontu kuti nga, parce que xaj yi laay weer. Kuti bu tontu da ngay rayal xaj.
Non, dama ne yow li nga bëgg mooy bu kenn leeralati, ndax ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañ, ñun noppi.
Waaw, waxuma kuti man Waxuma kuti, waxuma kuti. Tëjal sa micro, tëjal sa micro.
Yow doo nit.
Waxuma ak benn kuti, man xaj yi laay waxal. Kuy waxal xaj yu mag yi, faaw kuti yi ñëw di lay. Kon na kuti yi tëj seen micro, man ma wax. Man nit laa, damay wax. Dama ne lii ngeen fi nekkee, li fi xaj yi nekkee, kuti yi di leen topp, dafa war a dagg. Dañ lay woo si daxwa, buñ wéetoog yow daxaar la. Lii moo fi am. Ñaata yoon leen ko fi gis? Te uxti yi dañoo am problème. Uxti yi ñoom, uxti yi, Yàlla xam na ne uxti yi leen di topp ñoom diine moo leen tax a jóg, parce que alxuraan gi ngeen di jàng te rombul seeni put, dañoo yaakaar ne alxuraan ngeen di jàng seen xol la jóge. Uxti yi bu ñëwee daw si yéen, won leen Yàlla. Waaye bul wéetoog nit ki di ko daxaar, di ko woo si daxwa, di ko daxaar, loolu du dëgg, du yoon. Te mu nga tàmbalee si seen kilifa bu mag boobu noonu di mocc ay tuñam. Daxwa, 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 wéetoo ay na daxaar, daxwa, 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 wéetoo keneen na keneen daxaar. Lii yoon la? Di la woo si daxwa, boo noppee wéetoog moom daxaar ko. Lii yoon la? Te mbene ngeen kenn du ko wax. Benn bi boo leen ñëwee fii ne da ngeen di am loo leen lay, te am ngeen panel yoo leen dem yéeg layalante si seeni bopp, woote wante dëgg, xam ne li ngeen di dox du dëgg, du yoon, du sunna. Lii mooy jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii du fen. Xam ngeen ne lii ay fen la. Benn nit biiral ñaari nit. Yéen xanaa kon daxwa bi da ngeen ñoo war a wax yoon bi. Kon lii dafa neex di. Lii mooy sunna. Sunna bi lan moo ko gën a neex? Sunna boo xam ne koo jot làmba, koo jot raay, saa yoo buggee fen fen, saa yoo buggee njaalo njaalo, soo paree génn taxaw sangu ba set wecc, taxaw fii sunna daxwa nangam. Lii mooy la te ngeen ne kenn du ko wax. Li ngeen war a wax dafa bari. Dem leen ci seen panel yi ngeen waxtaanee ko fa, ngeen waxtaan ci seeni biir. Ay tëroo tëroo ngeen.
Waaw, baax na, baax na, baax na, baax.
Baax na ndax Baax na.
Baax na. Baax na.
Un minute moo ma desel de.
Mu ne lan doy?
Un minute. Ah, damaa yaakaaroon ne un minute moo ma desel bi. Ah, kon ma wàcc.
Genre naafeq yi nii ñoo yàq diine ji.
Waaw, wàccal, wàccal, libéré naa la.
Xam nga ñun par exemple dañu am suñu
Waaw, Nabi, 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 Nabi,
Libéré naa la.
Bu ñu amee suñu njuumte, ñu ne léegi nañ jéem a setal diine bi, ñun ñëpp ñu jéem a
na kuti yi tëj seen micro, na kuti yi tëj seen micro.
Non, non,
Ma ne na kuti, man waxuma ak benn kuti. Nabi, Nabi, man depuis booba ba léegi dama ne waxuma ak benn kuti. Te li ma wax nii, Ousmane Fall tontuwul, tasawuf tontuwul, kenn merul.
Non, non. Waa léegi déglu ma, déglu ma, Déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Léegi ku mer kuti nga. Kon ku mer kuti nga.
Waa léegi une minute jeex na, léegi demal, libéré naa la.
Waaw, maa ngi dem.
Ayca, wasalaam. Man nguur si jaaxal na ma, sama Gambien bi. La ilaha illallah. David, jégal ko, baal ko, dégg nga, baal ma àq. Ahmed naar jaaxal na ma wallahi.
Non, dafa am ñoo xam ne ay naafeq lañ quoi. Xam nga diine ji ñun ñëpp bu dee dañ doon ay bàkkaarkat.
Non, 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 garaaw, garaaw, Garaaw.
Yaa yonente bi ne ñëpp dañuy bàkkaar.
David, David. Waa David, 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 garaaw, bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Léegi ñii di bàkkaar kay si ñoom nga mën a fekk ñuy daawa, mais bu dee par exemple ñëpp dañuy bàkkaar, yow bon fu ñuy fekk ci kuy daaw buñ ko fekkul si ñi di bàkkaar léegi.
S'il te plaît, David. Waa David, David. David, xaaral, xaaral, Waa déglu, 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 déglu. Kii naa banaa ko mu dem ngir Yàlla, bàyyi noonu, jeex na quoi, ñu kon waat waxtaan.
Ok, ayca, kan moo war a ñëw? Karim, Karim ñëwal. Karim, après ñu jox Isnul Abra. Waa, ñëwal, ñëwal, waaw.
Awasanillahu mina seytaane wa xaayat bi ma naa felawtaan. Siyaar naa leen bu baax, nabi.
Waaw.
Siyaar naa la. siyaar bu baax Amir ak mbokk taalibe yi fi nekk yëpp.
Dolli ziar wér. Ak
nuyu leen bu baax. Waxtaan bi am na solo trop de. Parfois nag yéen moom dafa mel ne ay da ngeen dafa am otage yoo xam ne dañ leen war a libérer daal. Mooy am na ñoo xam ne jàpp naa ne yow ni ngay labirante ak ñoom biir noonu mooy tax ñu comprendre. Am na ñoo xam ne nag jàpp naa ne ñu war a yee lañ, dañuy nelaw, maanaam ay nit la yoo xam ne dañ leen jox ay anti dañ leen a jox ay kii, ay somnifère ba ñuy nelaw daal. Jàpp naa ne ñooñu nag ñu war a yee lañ, mooy ay nit yoo xam ne dañ leen téye otage ci benn mbir moo xam ne ñoom comprendre ñu, ay victime lañ rek. Man parfois ñu bëri du ma leen mere, damay dégg ñuy wax, damay xam ne ñii ay victime lañ, mooy maanaam dañ leen a lalal ay tapis rouge yoo xam ne dañ ci taxaw, fekk ne ñoom ci biir ay ndel lañ taxaw. Maanaam tapis rouge yooyu ci kaw la nekk rek, mais ci ay ndel lañ taxaw. Mooy lan? Mooy mbir moo xam ne dañ koy woote woo, te ku ko dégg mu nekk mbir mu rafet nag, muy alxuraan ak sunna képp. Loolu moom jàpp naa ne lu rafet la, te Seex Ahmadou Bamba ci loolu la nekkoon, Alaaji Malik ci loolu la nekkoon. Waaye lan moo lal ci biir alxuraan ak sunna jooju ñuy woote ñoom seen biir? Mooy nit koo xam ne sëñ Bay Jaxate li muy wax ne ku say ayib setul nooy lijjantee ayib bi nit, maanaam yow say ayib bi bopp mënagoo koo defar, maanaam yow da nga toll ci defaru ba pare nga ne da nga bëgg a defar ay nit, wala da nga fekk ñu defaru ba pare nga ne ñooñu ngay xool ci seen biir lan moo tilim ci ñoom, wala loo xam ne moom ngay defaraat. Maa ngi jégalu ci bruit bu baax nag.
Waaw, xaw na bëri kay. Ma ne ko xaw na bëri kay.
Waaw, maa daanaka génn naa ci bruit bi nag. Xam nga nit koo xam ne ci defaru nga toll ba pare nga ne da ngay fekk nit yoo xam ne defaru nañ ñoom ba defar seen àdduna ba defar ñeneen, nga ne ñooñu ngay critiquer, ñooñu ngay nekk fii di sonal nit ñi ci ñoom. Mais ñooñu noonu jàpp naa ne ñooñu moom li leen waroon ci àdduna def nañ ko pare. Yow mi toll ci defaru nag, defaroo goo, mooy andi mbir yu bëri yi ngay dégg nii yëpp. Loo xam ne sax donte jarul débat wala jarul wax, ndax kenn ku nekk say mbiri bopp doy na la sëkk, kenn ku ne say bàkkaar yi bopp doy na la sëkk. Mais yow mi waare, ndax am waaru nga ba pare? Sëñ Bay Jaxate dafay wax loolu, maanaam kii waare di woote, est-ce que waaru na moom ci boppam? Est-ce que moom matalagul na sax jëmmam ji? Est-ce que moom mën am na sécurité ci boppam sax? Moom mën naa xam ne moom romb na fu muy moyee Yàlla wala fu muy defee ay njumte ba pare mu soog a mën a lijjanti ñenn ñi. Man su fekkee da nga foo toll da nga naan ma man def katu bàkkaar laa, wala da nga naan ma def katu bidaa laa, mais man alhamdulilah maa ngi sant Yàlla ba samay ayib génnul ci biti. Ayib yi génn ci biti yooyu nag mooy comme mbir yi am nii, mooy am na ñoo xam ne bu ñuy wax da ngay xam ne ñii am nañu njàng tuuti, waaye du amuñu xam-xam. Amum njàng ak xam-xam daa bokkul. Seex Ahmadou Bamba dafay faral di wax ne xam-xam bu àndut ak i teggin wala àndut ak yar mbaa musa fi téere la, maanaam amul benn njëriñ. Nit ki day taxaw nii di wax rek xaala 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 wala xiili xiili képp, foofu rek la yam. Mais lan li des yëpp ci biir pataas bu nëb la, maanaam da nga koy gis nii mu rafet, mais boo duggee ci biir da ngay xam ne fii dara new fi, dara Yàlla new fi, xam Yàlla new fi, dara new fi, leer new fi, dara new fi. Mooy maanaam saa bu wéeteeg jëmmam ji rek dootul xalaat Yàlla, dootul fàttali ko Yàlla. Mbokk, ragalal Yàlla googu noonu ci làmmiñ lay yam daal, mais maanaam moom ci boppam moom mënul ragal Yàlla saa bu wéetee jëmmam ji neenu moom képp. Jàpp na ne fu mu wéetu fu nekk rek gëm na ne borom bi gisatu ko, nit gisatu ko. Moo tax saa buy wax ci kaw nit ñi lay wax nii rek, mooy maanaam mbokk da ngeen biddaa, da ngeen di bokkaale, da ngeen def nangam, da ngeen def nangam. Mais jàpp naa ne am na nit ñoo xam ne nag moom il est temps ku mel ne yow ak ñeneen ñi dañ leen a war a yee ñu xam leen, parce que bu fekkee ne am na ñeneen ñoo xam ne yu mel ni daloon na leen, seen ay waajur ñoom victime lañ, seen i waajur victime lañ, société Sénégal bi nga xam ne ci mbir yi ci kawam lay dal nii ñoom tamit victime lañ ci. Mooy ay kuréel lañ di woote woolu rafet te fekk lu ñaaw moo ci nekk, te ay doomu jàmbur otage di leen def yu mel nii. Lii dafa ñaaw trop, wax dëgg Yàlla. Loolu doonatul mbirum tasawuf, doonatul mbirum sufiyanke, doonul mbirum salafiste, doonul mbirum kenn, mbirum sa at ñëpp a ci war a wax. Maanaam fait de société la boo xam ne dafa am. Mën nañ ko nag benn fait divers wala dara, mais non, non, du fait divers de, mbir mu sérieux la moo xamante ni ñu bëri dañ ci war a wax. Koo xam ne gis nga ne say bokk wala say rakk wala sa jarbaat mi ngi dugg ci mbir yii nii, nga teel ko araftu, parce que xamal ko ne ko moom kat bu fekkee Yàlla lay wër wala lu rafet, ñi koy nax ñooñu dañ koo jaaree ci mbir mu rafet moom, waaye liñ bëgg ci jëmmam ji mooy jëmmi boppam ji ci boppam lañ soxla, mais soxlawuñ dara ci moom. Xamaluñ ko Yàlla, woowuñu ko ci ragal Yàlla, woowuñu ko ci jàng, woowuñu ko ci jàngale, woowuñu ko ci dara, ci gindee ko. Maanaam mbir yu mel nii yow da nga doon wër foo gindee ko ba far ñu réeral la sax far benn yoon, nga far jaare fa ba moytuwul sax man nga fe. Ñu bëri fii nii lañuy ci lu mel nii rek moo tax ñu génn ci diine, nekk naan ay ceddo la ñoo ay nangam nangam yu kenn xamul. Kon jàpp naa ne lii moom li ñëpp war a wax la daal. Jàpp du mbirum biir moo xam ne dañ naan non bàkkaaru kenn ku nekk, kenn ku ne sa bàkkaar doy na la, waaye nag bu fekkee mbir la moo xam ne daa soxal askan wi yëpp nag, ñëpp ci war a wax.
Maa ngi jégalu ci bruit bi nag, di jégalu ñëpp. Bisimilah, jërëjëf.
Nabi, est-ce que dama may ma leeral foofu, après ñeneen ñi jël quoi? Lu ndaw rek lenn laa bëgg leeral quoi.
Waaw, ñëwal, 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 waaw, ñëwal.
C'est que dafa am loo xam ne ñii di wax ñëpp, comme ki mujjee wax nii, da ngay xam ne dese nañ am lu ñu naan xàmmee, ràññee. Ak ràññee dafa baax si wax. Bala ngaa wax da ngay ràññee bu mbir mi leer carrément, da ngay wax mu mën a tegu quoi. Ñaar yu bokkul yi ñoom ñëpp dañ def confusion. Dafa am mooy xam li Yàlla bëgg, loolu benn la ba pare, loolu dañ ko war a lijjanti si penc mi. Daanaka ibaadu yëpp ñii di wax ñëpp foofu la ñuy jëkk a waxee, xam li Yàlla bëgg. Beneen bi mooy topp li Yàlla bëgg. Ñaar yooyu ñooy daawa, ñaar yëpp nag ñooy ànd pour daawa mën a efficace. Moo tax Yàlla ñëw ne ataamuruna naasa bil birri, albirri mooy li Yàlla bëgg ba pare ñu xam ko, wa tansawna anfusakum, ba pare ngeen bàyyi seen bopp. Ñaari nag bu ñu àndee foofu la daawa bi di efficace. Mais nag loolu terewul ne yow boo jëfewul sax nga xam lu baax war nga ko digale, ndax nit warul digale si penc mi lu bon. Doo leen ñëw nag fekk ñun ñuy digale lu baax, di jéem a leeral lu baax, ba buñ bëggoon a jub tey ñu xam fan lañu teg suñu tànk, ngeen ñëw ne doo leen ko fi leerale. Bu dee tey jii ñun dañ am problème bu bi jiitu mooy ñun topp ñu Yàlla, mais waruñoo am deuxième problème mooy ñàkk xam li Yàlla bëgg wala nit ñi réere li Yàlla bëgg. Donc soit dañuy taxaw ñu ne problème bu njëkk bi mooy topp Yàlla bi, nañ fexe ba góorgóorlu si ñaan Yàlla mu teg ñu si, mais balaa boobu nañ leeral lan la Yàlla bëgg ba pare ba mu leer ñu xàmmee yoon bi. Ibaadu yi si TikTok bi yëpp nag si liggéey boobu lañ nekk. Buñ demoon tey ba bëgg a tuub, ndax ñun la ñuy tuubee di ko topp, duñ pertaat suñu temps nekk si ay bidaa ci shirk ak réer, comprendre.
Xaw ma da ngeen koo xam ou bien da ngeen koo tey. Gis nu sama sëriñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Damay gis sànq yaa ngi naan Ibaadu Bachir sang néew néew wahabis mi ngi naan Ibaadu Alpha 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 Ba, damay dégg mu naan team Ibaadu. Léegi David, dama bëgg yow da nga woowee sa bopp Tijaan, David.
Julit laa, julit muumin.
Non, waxuma lool, déedéet, da nga ni ba xoola yaa fi tudd sa baatu ibaadu, moo tax ma dagg la pour rebondir. Dama bëgg la clarifier les
Non, ibaadu mooy ni ñu tuddee ni ñu tuddee rek mooy
Déedéet, laajuma luy ibaadu, xam nga laajuma luy tijaan. Dama ndax yow di nga woowee sa bopp tijaan képp laa la wax, ndax di nga woowee sa bopp tijaan?
Non, wooy
Déedéet, di nga woowee sa bopp murit?
Déedéet.
Di nga woowee sa bopp laayeen?
Non.
Très bien. Léegi baatu wahabis bu leen déranger, jëlal salafiste boog au moins. Mais ibaadu yi, xam nga tamit lenn dafa baaxul. Am kuréel goo xamee ni dañoo am seen tur, am seen récépissé, am seen yëpp, am seen doxalin, am benn image bu rafet ci Sénégal, ñëpp naw leen, fonk leen, bëgg leen. Yéen ngeen am image bu négative, ñëpp bañ leen, di leen daw. Ngeen bëgg a ternir image yu ñooñu, di woowee seen bopp naan waaw baal ma, soo paree nga àggale. Xam nga sàngote danaa tëj. Waaw, baal ma, danaa leer, damay leeral moom, boo ma bàyyi rek na leer. Ngeen jël image bu rafet, ngeen bëgg a buruxlu foofu, li ñu naan bukki bu sàngoo deru bëy. Loolu da ngeen koy éviter. Maa ngi lay gis nag chaque fois da nga koy def. Bachir sang néew wahabis yi, dama gis mu koy def naan ñun ibaadu musa leen ibaadu. Alpha Ba aussi nga mu def team ibaadu. Sénégal dafa am kuréel gu tudd ibaadu. Su fekkee nag nañuy jëfee bokk na ak ni ngay jëfee woon, waxuma di ibaadu ibaadu bi Yàlla wax ci alxuraan, déedéet. Nga woowee sa bopp benn baat wala Yàlla tudd ko ci benn ci alxuraan taxul nga nekk ko. Man damay wax rek ci kuréel gi ak tur yi ñuy woowee seen bopp. Ibaadu yi nekk Sénégal, seen kilifa xam nga ko, David ubil, xam nga kilifa ibaadu yi?
Ñun benn kilifa lañ am, mooy Yàlla.
Ki leen jiite.
Yàlla rek lañu am kilifa.
Waaw, déedéet, David, bul di xëccoo di werante am amalgame lii laay bañ.
Ay borom xam-xam lañu am. Non, Man moom borom xam-xam laa am, awma kilifa.
Dafa am kuréel Non, baal ma, yow xam naa sa bopp dafa bëri ay lënt, il faut nga toog ma defaral mise à jour. Sénégal dafa am kuréel.
Non, dama ne rek man awma kilifa. Wax dëgg Yàlla man su may jottali kàddu Yàlla ak kàddu yonent may jëfe laa am ci diine.
Waaw, baal ma, baal ma, su ma la waxee dama lay tegal xoolal, dama lay tegal dama lay xoolal, dama lay tegal nga déglu.
Diine awma ci benn kilifa.
Waa, déglu rek.
Jottali ma kàddu Yàlla, ma xam lan la bëgg, ma jëfe ko.
David, déglul bala ngay wax werante da ngay xam.
Ba ma ko mën a jottali nga puus utuma kilifa.
Dama ni Sénégal dafa am kuréel gu tudd Jamaat Ibadu Rahman, ñi ngi ko sos en 1978. Mën naa yu teg vidéo bi. Seen kilifa actuel laa wax, ki ko jiite jamono ji ma wax yow, mi ngi tudd professeur docteur Abdoulaye Lam, dëkk Thiès. Déglu baax li ma la wax. Am na benn xale boo xam ne dama la koy tegal nga déglu, nee na ñun ibaadu bokkuñu ak wahabis, bu ñu jaawale. Kooku sax dafa mer ci ngeen bëgg xaar ma teg ko nga déglu. Donc bu leen jël seen bopp di wooye seen bopp ay ibaadu, wala boog nga d'accord ci ni ah ne ibaadu yi def kat man tamit dama koy def, kon ñoo bokk ci pas-pas, bokk kuréel. Ñoom dañuy dem màggal. Seen kilifa mën naa la koo tegal. Bu mu demee màggal ba iba kii bi, journaliste bi ni ko waa ibaadu ci màggalu Tuuba, loolu moom doy na waar di. Mu ni ko da ngay xale rek moo tax lii jaaxal la, waaye ñun yàgg nañoo dem màggal. Ñun ibaadu yi dañoo am une image positive. Wahabis yi, seen kilifa jamono ji fii Sénégal, ki leen jiite Sénégal mooy docteur Lo. Seen mufti bu mag ba nag ma nga fële Fawzan, Arabie Saoudite. Docteur Lo ci wàllu xutba, maa ngi vidéo bi naa la ko tegal. Te yéen da ngeen wax alxuraan ak sunna ngeen di topp ci digginu saaba yi, ngeen wër di ko yuuxu fu ne.
Docteur Lo, ma tegala mbokkam ñi ko dañoo bëgg xam ndax seen xutba bii am na dalil ci alxuraan ak sunna. Docteur Lo bàyyi alxuraan, bàyyi sunna, bàyyi xadis, bàyyi lépp, bàyyi borom ngir yi yëpp, dem ci kan? Fawzan. Xaaral ma masala boobu. Confusion bi ngeen def laa bëgg ngeen arrêté ko. Xaw ma ak taayaf la wala lan. Yow doo ibaadu, man ngaa bañ a wax sa wahhabiste comme c'est un terme, voilà, boo xam ne bëggoo leen ko, mais au moins nga ni salafiste, mais bul ni ñun ibaadu yi. Léegi xaaral ma tegal xale bi nga xam ne moom ibaadu la, di wax ni lii ngeen di def neexu ko, jël baatu ibaadu naan ñu ay ibaadu loon te yéen ay wahabiste ngeen.
Ibaadu képp koo xam ne waa déglu, waa déglu ma leeral rek.
xaaral
Ibaadu képp koo xam ne nee nga Yàlla rek laay déglu, moom rek laay topp, lu mu wax moom laay def, am nga si droit.
Non, waxuma baatu ibaadu bi nekk ci alxuraan, waxuma loolu.
Boo jëlee sëriñ da nga ne moom laa jébbal, lu mu wax loolu laay def, nga tudde sa bopp leneen, nga tudde sa bopp Ñun Yàlla lañ def kilifa, bon ibaadu rahmaan lañ, Yàlla mooy ar rahmaan.
David, nañ def ndànk rek, xoolal, bàyyi damay leeral te yow da ngay lëntal. David, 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 wax dëgg Yàlla du ngeen ay ibaadu.
Tant que la ñuy def moom moo ñu ko digal, ay ibaadu lañ.
Xaaral rek ma teg ko, xaaral rek ma teg ko. Bu dee loolu kon murid laay bu dee bu dee xoolal Bu dee ci baat bi rek nga jëm, kon man murid laay, kon képp kuy julli rek war ngaa nekk murid kon.
Léegi kuy jaamu leneen bu tudde sa bopp ibaadu, mais kuy jaamu Yàlla tudde sa bopp ibaadu.
Bul waxee foofu.
Da ngay déglu Yàlla ak sëriñ boobu tudde sa bopp murit. Ñun Yàlla rek la ñuy déglu, ibaadu rahmaan Yàlla mooy ar-rahmaan.
Non, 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 du ko moo tax kon man la bul def xoolal baat bu ne kon Yoo xaar rek ba ma ñëw ci yow xale bi, xaar ma andi la gone gi rek.
Ibaadu rahmaan mooy jaamu Yàlla, mooy kii xam ne li neex Yàlla.
Gone gi tey moom dinañ dugal ci gënn gi, dëbb leen yéen ñëpp.
Ñun ci loolu lañ
Li mu wax c'est clair, nee na yéen ak ñoom bokkoo leen. Xaaral ma tegal la ko nga déglu, bul andi confusion boobu. Yow kay neel ñun ay wahabis lan, bu fekkee dafa diis ci yow neex bul nga ni kon ñun ay salafis lan. Ah, waxuma ay la ban woowu. Waa déglu, waa déglu, tëjal, tëjal ma tegal la xale bi, tëjal, parce que xale waaw naa la tontu su ma la tegalee ba pare.
Ñun ay ibaadu rahmaan lañ.
Xoola Dinaa la tontu, may ma tegale ba pare, déglu, après ma bàyyi sama mbokk yi kon ku ne bu wax. Déglu, déglu xale bi, xale ibaadu la nag.
Dafa am ñaar mbir yoo xamante ni foog ñu leeral ko, mbokk yi bàyyi ko xel. Waaw, foog ñu leeral ko, ndax wahabis, baatu wahabis fan la jógee ak baatu ibaadu rahman bi fan la jógee? Baatu ibaadu ak baatu wahabis du ñu benn, foog ñu xam loolu. Kenn moom wahabis la, keneen ki moom ne ibaadu la, duñu benn de. Wahabis bi moom Muhammad ibn Abdul Wahab la topp, keneen ki moom Yàlla la topp. Kon ñaari duñu benn. Léegi lan mooy wuute bi? Ñu njëkkee si ibaadu. Ibaadu moom aya bi moo ko seede: wa ibaadu rrahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaam. Ñoom ñooy ibaadu rahman. Tur la boo xamante ne fii ñaar tur moo fa daje, rahma abdu. Rahman ñëpp xam nañ ko, abdu mooy tur boo xamante ne yonent bi tur bi la gën a bëgg mooy abdu. Ibaadu rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaam. Su ñuy dox ci kaw suuf si dinañ wàcce seen bopp di dox naan duñu rëy rëy, waaye soo leen tooñee wax leen wax yoo xamante ni jaarul nga yëkkati wax leen ko, ñoom salaama, jàmm la ñuy sekk ak yow. Kon bokkul ak kii nii ak wahabis, ndax wahabis moom sañ na taal lay fam, saaga nit, xas nit, tooñ nit, sos nit. Li mooy liggéeyam, ndax ñoom fu ñu jógee la, foofu la tàmbale. Mbir bi commencé wul si ñun, commencé wul si ñoom de. Sos nit, xas nit, ba ci rey nit sax, ndax mbir bi foofu la commencé. Seen kilifa bu ñuy topp mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, da doon rey ay jullit, ay mbokk jullitam la doon rey. Reyu leen ci lenn lu dul wutte ak ñoom ci wàllu diine. Dafa wutte ak ñoom ci wàllu diine, mu jàpp leen di leen di rey ci ay maate rek, rey maate la rek, teg ko fenn. Da doon jàpp jullit di leen rey rek, ay jullit la doon rey, reyul ay yéefar, ay jullit. Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi ndax jullit lan moo tax nga war a rey jullit? Lan la yonent bi jàngale ci loolu? Yonent bi dafa ne: laa yuxillu damu mri'in muslim illa bil ihdaasi salaas: asaybu zani, koo xamante ni dafa njaalo, maanaam suñ jubal, maanaam koo xamante ni am na borom kër di njaalo, ah, asaybu zani wa nafs bin nafs, ku rey bakkante tey ko day laa war a rey, wa taarixu li diini, ak ku bàyyi sa diine, mooy diine islam, dem ci beneen diine, murtad, day laa war a rey, wa al mufaariqu jamia, wa taarixu li diine al mufaariqu jamia. Lii moo tax ñu war a rey jullit. Waaye Muhammad ibnu Abdul Wahab moom da doon rey jullit ci wuute, comme lu ñu wuute ak ñoom ci wàllu diine, lii bidaa, lii di bidaa, mu jàpp rey koo xamante ni moom gëm na ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad abduhu wa rasuluhu, nga jàpp ko rey sa bànneex bakkan. Léegi kooku est ce que jaar naa topp? Est ce que kooku jaar naa topp? Waa ibadu rahman bi nañ compte. Ibadu rahman bi mooy ibadu rahman allazina yamshuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluna qaalu salaama.
Walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa xiyaama. Sujjadan, ñoom Góor Yàlla dëgg, góor Yàlla pur, xam nga foo koy xamee?
Dëgg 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 dëgg.
Bu guddi gi jotee, ñoom dañuy xaaj seen bopp ci kaw lan ja fanaanoo jaami Yàlla. Ñoom seen dund gi yëpp jaamu Yàlla. Bala ngay xam ñu may jaamkat Yàlla dëgg la ba guddi jot. Xam nga mun ngaa jaami Yàlla, ngay dem jàkka, ñëpp xam ne yow jàkka ngay dem, di kii nii di tiitaroo naan kii man kii la, sol sa mbaxane yu gàtt comme yu ma sol ni, sol say tegal sa tubay di dem, ñu ne la oh kii moom kii ku jub la. Déedéet, ndax jaami Yàlla ñi ngi lay gis.
Moo tax ñun buñ leen di attaqué, di leen wax seeni jëf, yéen bu ngeen ñu attaqué foog ngeen dem wax waxi jëf Abdul Wahab.
David, kii nga gis nii waaw baal ma David, léegi dañuy waxtaan ak dalwaay.
Abdul Wahab erreur ya mu doon def bàkkaari Abdul Wahab.
Bu dee bokkaale yéenay bokkaale ndax maa ngi vidéo wax xaaral David boo bëggee ñu waxtaan ak dal xoola boo bëggee dëgg leer, xam nga dama andi ay preuve.
Xam nga yow par exemple boo ne yow da ngay bidaa, dama lay wax ci jëf, mais yow da ngay dem si bàkkaaru Abdul Wahab di ma ko solal quoi.
Kii ci boppam dafa mer ci li ngeen di wooye seen bopp ibaadu te du ngeen ibaadu. Dégg nga ko, nee na ibaadu.
Yow waxi Abdul Wahab nga fi wax, waxoo suñuy wax, waxoo suñuy jëf. Yow tey jii booy tudde nit, ñun ñaar mooy tax nga tudde nit benn affaire. Par exemple da nga may tudde Abdou Wahabiste benn, dama naan laan man maay wahabiste bi, wala nga gis li Abdul Wahab doon def ma koy def.
Waaw, déglu ma. Déglu ma, lu tax barki démb journaliste boobu kii ñaa bi mu waxee ci ma xoola, dem leen xool Ibnu Taymiya.
Yow man waxuma laa wahabiste laa gisoo ma rey Léegi lu tax yow nga maa tudde wahabiste laa xamul.
Déglu ma, lu tax barki démb journaliste boobu, dem leen xool rek Ibnu Taymiya ci yenn condition la génne àdduna rek, ñen ñoo génn Sénégal automatiquement di ko topp.
Non non, ma ne yow lan la Abdul Wahab doon def man ma koy def? Wax ma léegi lu Abdul Wahab doon def ma koy def ba nga tudde ma wahabiste.
Waaye waxuma la loolu, waaye yow déglu ma.
Lu ma ñuroog moom lan Ibaadu Sénégal lu mu ñuroog Abdul Wahab?
Dama ni lu tax barki démb bi kii ñaa damay fàtte tur bi, mais ñaa la sant. Bi mu ne dem leen ngeen xool Ibnu Taymiya nan la génnee àdduna Sénégal, ñen yan kuréel moo fi jug di ko défendre ak di ko xas, di xas, di tàgg Ibnu Taymiya ak di ko xas. Mais lu ku moom li naan kii se sent mort veut sa mouche, yéen ku moom xar mi rek ngeen bàyyi buum bi. Mais Sénégal bëri na ay kuréel yu fi ne. Lu tax
Léegi yow da nga ma tudde wahabiste, ban critère nga sukkandiku ba tudde ma wahabiste?
Tuddeewuma la ko de, baal ma, man tuddeewuma la ko, baal ma. Dinaa ci ñëw.
Ah, da nga ñu ne ay wahabiste lañ.
Dama ni Non, soo bëggee damay andil, xoolal, dama lay andil seen kilifa gi nekk Màkka, dañ koo laaj ñan ñooy wahabis.
Man la ban critère nga
Maa ngi vidéo mooy ñi topp Mohammed Ibn Abdul Wahab moo ko wax, dama koy teg après man ay preuve.
Waa ñun dañ la wax dañ ko topp wala ñu gis muy jëf ñoo xam dañ koy jëf ñun.
Waaw, yow déglu ma, sànq ba tey da ngay déglu. Gis nga Ibrahima Ruqiya ak Omar Sall, yaa ngi koy défendre ci li mu wax ni fomp sablal rek da nga koy bokkaale. Pourtant yaa ngi koy défendre parce que lan, da ngeen a bokk pas-pas. Pourtant bu ma la waxoon leen ci murit wala bàyyi xaatir wala yooyu, automatiquement nga attaqué leen. Kooku ci wàllu xol la, munoo ci dara. Yow su ma tuddee ku bokk ci immédiatement de façon involontaire, xoola de façon involontaire da nga koy défendre parce que da ngeen a bokk pas-pas.
Amoo loo ñu attaqué nga xool xool ne attends am na ku doon rey nit fële, nañ leen li lay wax mënoo ko attaqué.
Yow fii nabi moo la mujj convaincre, nga mujj nangu malgré toi.
Toppal Yàlla, toppal yonente bi. Loo koy attaqué? Loo ñuy attaqué? Amoo ko tant que demoo Abdul Wahab wala Ibnu Taymiya naan ñoon kii doon na rey nit fële bon yéen yéen a yem.
Non, waaw, déglu, waaw, déggoo li mu la wax. Kii ngeen topp nii jiital ko. Pourtant maa ngi vidéo boo xam ne docteur Lo nee na waaw, nañ dégloonte waaye David.
Loolu mooy ñàkk dalil ak ñàkk mën a wax si débat bi dara lu ngeen mën a dégg.
David, nañ dégloonte, nañ dégloonte. Maa ngi vidéo waxee ne docteur Lo si boppam dafa ne ba Arabie Saoudite ñi présenté ko ne kii mooy représenté dahwa bi bu Mohammed Ibn Abdul Wahab fële Afrique de l'Ouest. Docteur Lo bi mu jëlee parole daf koo tagg ni Mohammed Ibn Abdul Wahab mu jaddit la, Yàlla da koo yabaloon pour mu yeesal diine gi. Loolu la. Yéen ab raykatu nit ngeen topp, moo tax pas-pas boobu day nekk ci yéen. Mohammed Ibn Abdul Wahab ay jullit la doon rey. Dégg nga xale bi nettali na la ko ci wuute pas-pas kese. Nga ni lii bidaa, lii du bidaa, moom mu gëm ni bidaa amul, yow nga gëm ko, kenn ku am nga dalil.
Ñun rey ñu kenn si pas-pas, ñun songuñu kenn si pas-pas, dañu leeral si
Waaw, tu peux m'écouter? Est-ce que Navi, yow, c'est que ce problème mooy da nga amul patience déglu.
Non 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 yi ngeen def nii, yi ngeen di def nii, tappale yi nii da ngeen ko yàgg def.
Booy wax dañ lay déglu, mais bu ko nit di wax doo ko déglu. Xoola xoola dama ni ñëpp xam nañ ni ki ngeen topp ab raykatu nit nga.
Ay Abdul Wahab ngay rey nit fële wala daana rey nit, yéen tamit ay
Moo tax xooloo képp ku am képp ku topp Mohammed Ibn Abdul Wahab, xoola Mali.
Moom lañ topp te ñun dañ ne jikkoom jooju ba ko Yàlla xaraamale, Yàlla dafa xaraamal rey nit te ñun Yàlla lañ topp. Abdul Wahab bu reyee nit dañ koy bàyyi ak bàkkaaram, Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Waaw, mais du tee yéen a ngi jàngale ay téereem fii Sénégal.
Alquran lu mu digale ñun loolu lañ topp. Alquran dafa digale terrorisme baaxul forcé nit baaxul ci diine.
Mais yéen kuy rey nit, waaw, kuy rey nit looy jël ci moom? Waaw, dama ne ab raykatu nit, raykatu nit, baal ma, raykatu nit.
Ñun téere bi la mu wax loolu lañ topp. Abdul Wahab.
Waaw David, da ngay nangoo déglu nag, waaye xaaral, yow nag da nga kenn bëgguñu ma kenn di tëj sami ko, da ngay déglu bu ñuy wax. Dama ne yéen ab raykatu nit lu ngeen di jël ci moom bay jël téereem di ko jàngale, jël pas-pas bu bon boobu di ko def ci ay xale ñiy saaga ay mag ci réew mi. Yéen Sénégal bu tàkk ngeen bëgg, bëggu leen jàmm. Yéen da ngeen nekk minorité.
Léegi ñun waxuñu la Alquran lañ topp. Alquran lu mu wax si rey nit?
Waaw, toppoo leen alxuraan, waaye non, yéen da ngeen nekk ay julli sax wala alxuraan la.
Alquran lan la wax si rey nit?
Yow ci naanaa xoolal Dama ni yéen, waaye ma déglu ma, yow
Lan la wax ci forcé nit ci diine?
Waaw David, yow moom David
da ngeen topp alxuraan.
Lañ topp topp ñu Abdul Wahab la mu doon def.
yaa ngi yuuxu.
Abdul Wahab la mu doon def njuumte la, yàlla na ko Yàlla jéggal.
Doo tontu rek wala nga noppi.
Du nangoo tontu nii la bëgg affaire dàgg sante yi. Dama ni David, yéen nekkoon ay jullit, toppoo leen alxuraan, toppoo leen sunna. Fu ngeen fekkee koo xam ay jullit la woon, ay sëtu yonent bi, ngeen mën a topp kooku. Yéen seen pas-pas bu bon bi, da ngeen di ay jullit, jël ñaari waajur yonent bi yëpp yóbbu safara.
Alquran ak sunna laa topp, nga ne ma Abdul Wahab laa topp.
Waaye fan alxuraan suuf toppoo ko, toppoo ko. Soo bëggee ma dem léegi ma éprouvé la, xool ndax ku dëggu nga seen pas-pas, ma xool ndax lii alxuraan la ko jàngale. Pare nga, pare nga, waaw wala déet? Wuy ma, da nga teg sa micro.
Waxi naka sax.
Léegi pare nga, kaay.
Maa ngi fii téere boo xam ne docteur Lo da koy jàngale. Waaw, baal ma, da nga ne alxuraan ak sunna ngeen topp, déglu ma. Ñaar moo fi am: nga dëggal docteur Lo baa nga weddi ko. Tey léegi day leer. Dama ko maa ngi preuve yi. Docteur Lo nee na boo génnee ci mbedd, déglu ma d'abord lii mu wax, nga wax ma fan la ko Yàlla wax ci alxuraan. Bu ko Yàlla waxee, mu des ne condition réalisation bi, nan nga koy defee? Ndax mbedd moo dugg moom ay sofiyanke ngi fi. Kon ça veut dire doo ndigal la, te Yàlla bu la joxee ndigal da nga ko war a def. Boo ko deful kon yaa ngi bàkkaar. Léegi docteur Lo dafa ni boo bëggee ma tegal la, boo duggee ci mbedd nga gis nitu bidaa, nee na bul jaar ci mbedd moom, bàyyi ko nga wut beneen mbedd. Waa beneen mbedd boobu boo ko bëggoon jël aussi ay nitu bidaa nekk fi, nga nar koo bàyyi. Léegi bu ñu nekkee ci yenn mbedd yëpp, ça veut dire doo dem. Léegi mi ngi nii, génneen fan la Yàlla waxee loolu ci alxuraan? Nga ni Yàlla moo ni aay bii nga jàng ni Yàlla nee na boo duggee ci mbedd gis nitu bidaa, bàyyi mbedd moomu. Ñu xam comme ni Yàlla tere sàcc, tere rey julit ak rey doomu aadama bu la deful dara yëpp. Léegi wax ma aay bu boo amul aay, may naa la ci ab benn xadis, même bu daayif sax nga andi ko, ma xam ne yéen a nekk ci dëgg. Comme da ngeen alxuraan ak sunna, man dama laa défini toppoo alxuraan ak sunna.
Waaw, boobu moom du ma si Loolu moom li ma si doon wax lépp wax naa ko si, baal ma bàyyi gars yi ñu wax.
Ati andi ko, bismillah. Non, andi ko, andi ko.
Moom jaru ko, jaru ko.
Da yaa fi nekk di yuuxu naan alxuraan ak sunna, ma ne leen toppoo alxuraan ak sunna, nekkoon ci lislaam. Dama laa mettre au défi, jox naa la benn benn rek laa la jox ngay daw. Aca, je te mets au défi, andi ma aaya alxuraan bu wax lii wala xadis. Bu loolu amee par app nga wax dans quelles conditions c'est faisable. Lii te Yàlla tegul kenn lu mënul. Ngeen wax ma lii nan lañ koy mën a jëfee fii Sénégal, nga xamee ni 95% de musulmans, 99,99% ci musulmans yi nekk ay suufi. Léegi wax ma yow, bu fekkee sa borom moo ko wax bañ d'accord ci, mu des nag nan la ñuy appliquer ndigalu sa borom bii nan? Yow ñaar laaj yooyu la laaj. D'abord nañ d'accord ci Yàllaa ko wax, nga wax ma fan la ko wax wala yonent bi. Su paree nan la ñuy bëgg, nan la ñuy jëfee ndigalu sa borom boobu, nga xamee réew moo xam foo tourné sofiyanke ngi fi. David, gaaw ubbi sa micro. Xam naa foofu laay arrêté, bàyyi ñu ci des. David, David, ubbi sa micro. David, sànq ba tey tu as été très bavard. Yaa woote ni alxuraan ak sunna ngay topp. Man la yéen nekkoo leen ci alxuraan ak sunna, nekkoo leen ci lislaam. Jox naa la benn test sa ngoog, soo ko réussir ma xam ne yéen a nekk alxuraan ak sunna. David, ubbi sa micro. David, David, yow.
Waaw, salaamaaleykum Ousmane Fall.
Maam Mor, maam Mor bu ko may.
Maa ngi lay siyaare, nga baal nga baal Ma.
Bouée de sauvetage. Waaw, baax na. Kon mi ngoog ko gis nga moom volontairement ba ñu ubbi micro na ñëpp na ñëpp seede, na ñëpp seede.
Waaw, wuy ma
Mi ngi nii, nee naa ñëpp bu kenn wax Mbàkke.
Ousmane. Waaw, nga baal ma, est-ce que doo ko may loolu comme que moom nee na nekkul wahabi si ibaadu la kay. Nangul ko loolu rek.
Non, mais lii dafa ne xoola Maam Mor, moom dañ ne alxuraan ak sunna lay topp. Ma ne ko yéen toppoo leen alxuraan, toppoo leen sunna, bokkoo leen ci lislaam. Man dama ko lancé défi, jox ko benn mbir moo xam ne ñoo ngi koy jàngale, gëm ko. Ma ne ko wan ma fu ko Yàlla wax wala yonent bi. Boo ma ko waxee pare, mu des na nañ koy jëfee. Ñaari étape la, parce que lii moom même bu ko Yàlla waxoon, yonent bi wax ma na nga koy jëfee. Bu dee mbedd mu am sofiyanke doo fa jaar, ça veut dire que seen kër ngeen di tëju, du ngeen mës a génn. Te seen kër googu ñi leen jur ay sofiyanke la, xanaa seen néeg te néeg bi dañ leen koo jox. Léegi mu des après application, condition d'application di ndigalu sa borom boobu. Léegi àggaguma ci boobu, dama bëgg d'abord ñi wéral yi nga xamee nee ngeen Yàlla moo ko wax wala yonent bi. Tijji sa micro David. Maam Mor, may ma rek fekk une minute, bu tijji la ma bàyyi leen ngeen àggale. David, David, moo fee nekk occupé benn place, te place yi xoola y a combien? Y a trois à 200 et quelques ak nombre boo xam kenn xamu ko, ñu yërndu ñu defal la privilège, jox la benn poste bu occupé ko ba pare ngeen doo ubbi sa micro. David, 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 boo ma tontu dootuma wax ak yow de, dootuma waxati ngay wax ci TikTok bi bu neexee Yàlla. Kon Nabi de, une minute rek laa leen ñaan. Xaar ma jox kenn une minute bi sax, baa ma def ko une minute rek laa leen ñaan. Xaar ma jox kenn une minute bi sax, baa ma def ko ci sama jigéen. Ok, xaaral Mamor laa xam ma defal la une minute bokk. Voilà, une minute rek bu jeexee léegi man sama ndey.
May nga ko porte daw na de.
Waa David yow. Waaw.
Maa ngi leen di ziar.
David, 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 li ñaaw na. Compte à rebours bi moom avant ma koy déclencher sax nee na peccet naa gars yi jël leen bokk. Maa ngi tëj sama micro, seetaan leen. Ay waay, lii Eh David, jërëjëf Nabi de, ziar na la.
Maa ngi leen ziar bu baax. Dàq nga ko bu yàgg, daw na de. Ousmane, maa ngi ziar bu baax, di ziar gaa yëpp, di ziare Nabi bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal sëñ Ousmane Fall jàmm ak wér ak tawféex ak xéewal, di ko ñaanal Nabi, di ko ñaanal gaa yi nekk ci live bi yëpp. Di wax rek sëñ Ousmane, Dabi moom ci commencement bi la dajji boppam te xamul sax na dajji na boppam. Ndax imaginer yow nga fekk ay jullit yoo xamante ni ñu xëy di live nekk ci seen bopp, nga ñëw di wax ay affaire de biddaa ak i bokkaale. Audio bi nga ko njëkk a tegal muy Ibrahima Gueye xawma, muy wax ci biteel bi nga xamante ni nee na anti blocage la. Moom David bu gëm exemple tey jii nii nga waa ji bu gëmee ne maanaam biteel bi mën naa maye visa rek dèjà loolu luñ ko mën a wooyee. Bu fekkoon ne maanaam ku bokk ci tarixa moo ko def, maanaam moom day ñëw carrément.
maanaam Toogaay mën nañ ko.
Bu fekkoon ne ku bokk ci tarixa moo ko def, day wax carrément nag gis nga seen jëf yi, waaw bokkaale, waaye nangu cee laal, nangu cee wax, nangu cee yàbb, nangu
Point boobu moom, point boobu damay wax dëgg rek te Yàlla tax, maa ngi jégalu. Point boobu nee na loolu bokkaale la moom. Côté boobu moom wax dëgg Yàlla.
Ah, wax na
Waaw, wax na ne Ibrahima Gueye day bokkaale, kon na ko ñëpp dégg. Ibrahima Gueye bokkaale kat la moom, David a ko wax de, sa turandoo mën na koo dagg. Côté boobu moom même David ah kii Nabi sax après ñëwaat na rebondir ci, mu ne moom côté boobu moom d'accord ci moom, lii bokkaale la. Waaw, kon nag bismillah, kon
Loolu fekk loolu fekk ma fi woon. Waaw, léegi mu des leneen, comme moom chaque jour day ñëw fii naa ñu xaala laahu xaala rasul ak naan Baay Faal yi duñ julli. Xam nga ñoom loolu mooy seen méthode. Ñoom TikTok bi buñ fi génne woon maanaam comme ñaari baat yi nga xam ne moom lañ sonalee nit ñi, mooy dañuy bokkaale ak dañuy num tuddati, dañuy bidaa. Buñ ko génnoon ci TikTok bi ñoom duutuñ wax, amatuñ fi parole, te duñ wax a wax ba ñëw jàpp ci sa loxo na la kii mooy bokkaale wala kii mooy bidaa. Waaleykum salaam wa rahmatullah, kii mooy bokkaale wala kii mooy bidaa. Ñaar yooyu daal lañ fi am ak Baay Faal yi nañuy julli. Yow exemple tey jii nii ñoom fu ñu taxaw naan Baay Faal dañoo war a julli ak dañoo nangam, te fu ñu leen laajee ci masalam julli duñ ci nangoo wax. Léegi lan mooy njariñal mu kalaf mi nga xamante ni mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi aji Màkka, mi ngi def lépp te xamul lan mooy àtte bi, wala boog boo ko xamee moom nangu ko wax. Te benn instant am na nit dugg na fii laaj ko na ko laaj ko ci benn masala, bu ko waxoon tey jii nii amaana sama saar gi nekk ci suuf mën nañ cee jariñu, mën na leen cee dimbale, mais defu ko. Bu fekkee moom xam na tey xam ne te Yàlla rek tax, lépp luñ ko laaj ci diine daf ko war a wax ñeneen ñu xamul jariñu ci. Bu fekkee xamul itam mu ne xaw ma, ñu wax ko ko keneen man cee jariñu ba tey. Lii mooy dëgg. Bu fekkee maanaam diine dong nga leen tax a jóg, waaye wahabi diine da leen a ñorut. Man nag côté boobu bëggoon naa gars yi di ci insister di leen laaj, parce que damay dem ba mu yàgg damay jàpp ne maanaam ñoom xëy na maanaam di waxtaan ci fiq daal daf leen a intéressé, xaw ma dañ koo boolewul ci seen manière, xaw ma nu mu demee noonu. C'est très rare la ab wahabi di dugg fii gars yi di ko laaj ci benn masalam julli mu tontu ci. Man boo gisaguma ko, wax dëgg Yàlla gisaguma ko. Xaw ma nag daf leen a ñorut, xaw ma daf leen a intéressé wut. Ñun de lu ñuy gàtt gàtt aliwa jàngoon nañ ci tasu xaar Sëñ Tuubaa ne araamal nañ ci mu kallaf muy jëf benn jëf joo xam ne xamul lan mooy lan la ci sariya àtte. Te ñoom moom foo waxee ñu ne da ngeen war a julli, da ngeen di nangam, da ngeen di nangam, loo bëgg loolu, da ngeen di julli, da ngeen di nangam, da ngeen di nangam, waaye ñoom mënuñ ñoo wax dara benn àtte ci julli. Koo ci laaj àtte julli mu daw dem yoonam. Lan nga bëgg? Maa ngi jégalu.
Garaawul mooy.
Ñaataat la am?
Gars yi, su fekkee ne yéen live mu ngi dox si yéen, man gisatuma dara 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 dara, gisuma kenn ci yéen. Fi ne ñiy wax rek laay dégg fu mu toll nii. Su fekkee ne yéen a ngi may dégg quoi.
Waaw, ñu ngi lay dégg de, xam naa ko dafa bëggee
Gars yi dañoo signal live bi xaw nu mu demee nii. Allo.
Yow it kenn gisu la de.
Waaw, dafa bëggee xam naa ne mais ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg de.
Ñu ngi lay dégg mais gisuñu la.
Te mënuma afficher tamit même afficher tamit mënuma ko taf ainsi.
Waaw, ñu ngi lay dégg mais Waaw, yow sa écran bi dafa noir quoi.
Gars yi signal nañ ko kon live bi de dañuy signal fu mu toll nii. Dara gisuma ko. Sama micro daal maa ngi koy seen, mun naa ko tëj, mun naa ubbi fu mu toll nii. Waaw, mun ngeen doxal, mun ngeen doxal.
Est-ce que doo dugg WhatsApp génn, duggal WhatsApp génnaat.
Non, dugg naa WhatsApp nii, même TikTok bi génnoon naa ci duggaat nii, mais ba léegi dara. Naa daal foog mu désinstallé ko, installé waat ko koy peut-être, xam naa loolu mooy tane, parce que lii gars yi dañ ko signalé signalé ba ceene. Yéen a ngi may dégg ah?
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Ñu ngi lay dégg.
Kon doo ko fay taalaat.
Mu ngoog.
Est-ce que doo ko fay taalaat ko?
Ah, ma fay ko taalaat. Xam na ma ko fay taalaat de. Ah, allo.
Defal noonu, defal noonu.
Kon xaaral ma fay taalaat.
Ko.
Mais su ma ko fay taalaat, affaire day tëb de. Peut-être ñi ñëpp dañuy demaat seen war dëgg-dëgg. Boo leen koy signaler tout le temps, leeral. Ah, boo yi de, boo yi am jot la rek, wala maanaam ñi dañoo ñàkk fayda quoi, li ñuy wax dara amu ci solo quoi. Waaw, ñii ñuy wax du leen tontu, wala mag ñi, wala sëriñ bi dina fajal boppam. Mais Yàlla dàq fajal ñëpp te mu ngi gis lépp. Keroog ba ñuy sonal ay yonentam, te pourtant mu ngi gis suñu borom subhanahu wa taala am na possibilité def dëpp suuf si, mais dafay bàyyi. Kon bu ngeen fi toogee naan sëñ bi dina fajal boppam wala njabootam nangam, non, loolu du wax bu taxaw, dëgërut. Yàlla Yàlla béy sa tool, da ngay bouger, il faut qu'on passe à l'acte, vous voyez. Mais du affaire bi du nelaw fii, genre affaire fii. Xam nga, ñun ñëpp ay croyants dañu gëm, ñun ñëpp ay nit ñu gëm a fi nekk, waaw. Mais gëm bi aussi tamit am na fooy toog faa ñu passe à l'acte, waaw. Mais bu ñu toogoon, maanaam bu fekkoon ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk ak ay saxaabam, toog di ñaan, di ñaan, di ñaan, demuñu, defuñu, xarewuñu. Donc kon jullit ñi mooy loolu dana xaw a métti. Mais ba xare jotee dañoo dem xare ji, xare ba jeexee jeexal nañ ko. Jeex na. Saliou Gueye. Voilà, donc loolu la moo tax mbir mi buñ ko négliger, buñ ko négliger, nañ ko jaayante une bonne fois pour toutes, lii mu jeex, ñu éradiquer ko, nekk ci leneen. Réew mi mérité wul loolu, Sénégal moo mérité wul ay nit ñëw bëgg koo yàq ci ay pas-pas yu ñàkk fayda yoo xam ne du dara, du amul bopp, amul génn, ci ay caaxaan, ay nit ñoo xam ne amuñu vision ëllëg, dañu échoué seen life. Ñu waroon doon exemple, waroon doon ay nit ñoo xamante ñu am cervelle, ñu am xel, mais malheureusement pour eux ay hypocrite, ay nit ñoo xamante.
Nekk yaa si jàmm.
Waaw, Saliou Gueye, dolli seer.
Waa Nabi, maa lay siyaare bu baax a baax, na ngeen def ak coono yi, ça va?
Ça va, alhamdulilah, yaa ngi si jàmm.
Waa di la màggal, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu sa di rafetlu sa waxtaan.
Mun nga régler sa kii bi, sa kii bi leerul quoi.
Wax dëgg Yàlla, kaw panel bi may yéeg de, Yàlla xam na ne yow rek yaa si.
Voilà, dafa am écho quoi li ngay wax.
Yaa may dégg bu baax, no?
Da nga am écho, da nga am écho.
Oh, kon xaaral ma wàcc yéegaat, xaaral ma wàcc yéegaat.
Voilà, defal loolu. Voilà, boo wàccee ñëwaat, am na lu ñu war a régler incha allahu rabbi bismillah. Voilà, donc mu ngi noonu. Moo tax gars yi, lii ñu leen di wax, dañ leen di ñaax rek, mais li ngeen ñu gën a maîtriser la. Xëy na lii sax lu mën a ñàkk la, mais en fait pour dolli wante la rek, maanaam gën a ñu gën a appuyante. Ñi nga xam ne yor nañ seen YouTube, nañuy partage, nañuy jëlaat affaire yi di ko yóbbuwaat fa, parce que wax bi gis nga leen de, Alpha live bu mu def tey, suba bu xëyee balaa, non du suba sax, même pas 24 heures nga gis mu ñu dugal ko sur YouTube. Parfois dañ ko def en direct. Moo tax parfois bu ñuy live aussi tamit, ñenn ci sofiyanke loolu dañ leen koy supplier, dañ leen koy ñaan, dañ leen koy tatagal ngir maanaam bu ñuy waxtaan aussi tamit nañu dal quoi, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy suivre te wax yi aussi tamit du ñu xam fu mu jëm. Moo tax faaw ñu dal aussi, parce que booy leeral dëgg dafa melokaan boo xam ne danga ko war a meloo. Bu leen nit yóbbu ci yenn xaal yi, ñoom nag ñoom mun nañu wone seen bopp, ñun ñu nangu, parce que loolu lañ soxla. Ñun dañoo soxla ñoom ñu wone seen bopp. Donc foog ñuy nangu di encaisser yenn secousses yi, maanaam yenn choc yi dafay métti gaa. Man bu leen jàpp ne saa du ma robot de, damay yëg. Ah, jërëjëf Gaynde Fatma. Damay jël ay, damay encaisser ay mbir yoo xam ne day métti sama xol. Barki Nabil Moussa, damay bëgg xol jël mër bi, miir bi di dóor. Am na ab jour fii, wallahi lazim, nit dafay wax wax ju ñaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sama buntu saal bi dama ko dóor, affaire bi toj. Wallahi lazim, sama soxna dafa tiit, te pourtant moom elle n'a rien à voir ak affaire bi, mais tellement que mënu ma ko digérer te mënu ma ko wane ci live bi, mais mënu ma ci dara. Mais da ngay encaisser, mais après day dem au fur et à mesure, gars yi ñi nga xamante ne da nga leen ruus sax, ñoom dañuy mujjee comprendre. Am na fi koo xamante ne ñu maanaam nee nañ yéeféer la woon, ki ñuy wax King, gis ngeen fi ñuy jaar ak moom, kooku gisati ngeen ko ci réseau yi.
Te pourtant dafa génn ci lislaam. Nee na lu ko waral mooy maltraité biñ ko doon maltraité envers ci ñenn ñoo xamante ne soi-disant dañu ne ci lislaam dañu nekk, tu vois. Ñu jël ko def ko ay mbir yoo xamante ni yu doy waar, mujj gi mu découragé, tukki. Après xam nga Yàlla dogal mu daal di génn ci lislaam, tu vois. Mais keroog ba mu ñëwee fii, ñuy toog di waxtaan, ñu koy tatagal, di ko yaatal, di ko won teraanga, won na ko saay du ñëpp ñoo nekk ci même bateau bi. Mais dafa dem li la nga xam ne ay nit ak ko doon ñaan ay jamono, dafa dem, maanaam loolu daf ñu ko defal ci tawfeex boo xamante ne du dara. Ba léegi gisatu leen ko sax ci réseau yi. Amaana Yàlla mën na koo gind, amaana sax liñ doon foog ci moom demeewul noonu. Moo tax am ñoo xam ne vraiment foog ñu leen di comprendre, foog yenn itam ñu koy nangu di muñ. Parfois nag dinañ toll foo xam ne ci waxtaan du jar xol yi di jóg, du jar gaay yi ñuy xaalu, parce que fi mu toll la nit ki li nga am rek ngay nduggi jee, tu vois. Ñun am nañ lu ëpp loolee, defal nañ, am nañ tawfeex boo xamante ni ku ñëw war nañ ko mën a xajoo, lu waaye ñëw kii mun nañ ko gérer. Du question dara, mais en fait da ngay comprendre niveau bi, da ngay xam ne yow mi Yàlla dala defal tawfeex dëgg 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 sax. Waaw, bu fekkoon ne loo xamante ne maanaam dañ koy régler ci saa si mu lijjanti ko, yàgg na lijjantiku na. Parce que la plupart si ñenn ñi doo leen gis, doo leen teg bët, da ngay dégg profil rek ngay jàpp di xulool. Dof yi nag ñooy taal seen caméra nekk di wax lu ñaaw teg si nag, mënut a weesu loolu nag, mënut a weesu loolee. Moo tax ku ci def yëfu dof ba yoon teg la loxo, wala soit nga def mbir yoo xam nit daje nit ci mbedd mu dóor la bal, wala mu yen la xeer, wala mbëkk la ak otom, yaa ko teg sa bopp, parce que da nga jaay sa bopp, da nga lor sa bopp ci loo xamante ni ay caaxaan la, ay tooñ. Nga jàpp ne ainsi yow yaa ngi wax au nom de l'islam, yaa ngi défendre l'islam, te fekk yow yaa ngi rey sa bopp ci loo xamante ni doo ci am Yàlla, doo ci am yonent. Da ngay mel ni kaña, da ngay mel ni kaña, foo jaar gaay yi di la dàq ji. Après yow da ngay am problème, nga toog fi di victimiser wu. Te pourtant am na ñoo xam ne ñoo leen waroon teg ci accès, mais ñoo gën a nage ñëpp, ñoo gën a nage ñëpp, tu vois. Moo tax ñun dañu yor ay nit ñoo xamante ne maanaam dañ leen war a protéger selon nag ci ñi ngay àndal. Maanaam parfois nit mën na la xaw a mel ni lu lay kii, mais dafa am lu mu gis te yow jamono jooju gisoo ko, parce que yow ainsi yooyu yaa ngi topp sa nafsu, yaa ngi topp ci moment ba la ngay jaam, la ngay jàmbaloo, la ngay jàkkaloo, la ngay waxal, la nga ka nga toogal, kooku ngay gis. Gisatoo maanaam gisoo li nga xamante ne muy jiixi jaax sa xel mi, li lay yóbbu ci yenn bagage yi. Waaw, ñoom nag ni ñuy sacrifier seeni nit, ñun duñ ko sacrifier suñu nit. Ñun dañu bëgg suñu ay nit, dañu bëgg mbokk, dañu bëgg lislaam gi yaatu, dañu yéeneente jàmm. Te ba ci ñoom ñii, ñenn ci ñoom ñi, wallahi lazim, aw ma benn rancunier si ñoom. Te ku ci tuuboon gën ci loolu, di bàyyi di saaga, di wax lu ñaaw, wallahi lazim, dama ko ni ma koy respecté sax du ma ko respecté ñoo xamante ne maa ngi ñoom ñoo bokk ci li ñu ne musuñu maanaam di séq jàmm. Ni ma koy respecté, cër boobu ma koy jox sax doo comprendre. Barki Nabil Moustapha, ba ñii nga xam ne actuellement dañu Yàlla dafa dogal yoon teg leen loxo, wallahi lazim, waat naa ko ak sama bakkanu doom, aw ma benn xaar ma Yàlla. Tey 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 bu ñu génnee ci loolu, xoolal, du ma rus sax dem si ñoom seq ak ñoom jàmm wala ne leen jéggal leen ma. Barki Nabil Moustapha, xam nga lu tax may def loolu? Dama xam ne dañu dellu si waat à la raison. Li ñu nekkee teyuñu ko woon te nanguwuñu woon jamono ñoo. Donc Yàlla parfois mën na la teg mbir yoo xamante ne comme lu mel ni kaso wala leneen ak leneen, daf lay jox ngir nga dalaat, parce que kaso mun na defaraat nit ki, day tax nit ki dellu si waat. Kaso du keso nit ki dafa bon, mais maanaam da lay dem nga dellu si waat, nga defar, mun nga ci méditer wu waat encore. Ñenn ñi Yàlla mun na dogal ñu faatu, du ñu am chance ngir mën a jéggalu. Léegi yow mi am encore chance nekk ci kaw suuf, am nga chance, possibilité ngir repentir, maanaam dellu si waat, comprendre conséquence mooy lan. Ñaata nit la ñu merloo ci kaw suuf? Ñaata nit la ñu merloo ci réseau yi? Am na ci ñoo xam ne faatu nañ, ñii bàyyi nañ réseau yi, ñii jàppal nañ la mer, ñii xàmmee nañ la. Même bu fekkee ne tuub nga ci diggante bi sax, ñooñu xamuñu loolu parce que génn nañ ci réseau yi. Léegi yow heure bu ñu dajoo, li ñuy njëkk a gis mooy image bi, li nga xam ne yow joxoon nga leen ko, wala baat yi nga doon wax. Li ñuy njëkk a xalaat mooy jox la, jaay la seen bakkan, wala soit am na foo xam ne classé nañ la ba pare, même loo waxat dootuñu ko gëmati. Te pourtant daf may dal si ñenn ñi nga xamante ne dañu ne bàyyi nañ wàllum wahabi, affaire ci mel rejoindre. Parfois sama xel lay nekk ci, mais après damay comprendre pourtant yonent bi sallallahu alayhi wasallam Nekk naag ñoo xamante ne dañu tuub dugg ci lislaam, ñu doon ñoo xam ne dañ ko sonaloon, mais keroog bu ñu duggee ci diin lislaam, yonent bi salaam loolu lépp da ko jël teg ko fële. Pourquoi pas ñun aussi tamit war ñu mën a doxee noonu? Kon képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg mag ñi, bëgg saxaaba yi, yaakaar naa waroo am problème boobee. Mais problème bi ñu am mooy ki nga xam ne xam na dëgg ba pare bañ dëgg, di ko boole ki caaxaan, ba pare di wootew ne ñoom ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabam, wala di woote au nom de l'islam. Ñu gis lu mel noonu toog di seetaan, on est complice. Ñun dañu bokk ci ñuy xeex l'islam, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mérité wul loolu moo ay saxaabam. Tuur nañ deretam, génne ko dëkk bi, def nañ ko lu ne, dàqe nañ ko ci ay xare. Maanaam bu ma ne dàqe mooy maanaam fexe nañu jéem ko nii ba mu dem ci ab xuntu toog fa ngir jéem a defarwaat. Mais dama préparé wu ñëwaat, ba mu ñëwee Yàlla da ko may ndam. Tuur nañ deretam, jiiñ nañ ko fi ne ko maandu woo, nee nañ ko imposteur la, lu ne wax nañ ko ko. Kooku mérité na lu nekk, mérité na ñuy toog di ko fàttaliku, di ko sargal, di ñaan Yàlla, di ñaan ci barkeem, parce que Yàlla da ko may lu mu mayul kenn. Léegi bu ñu demee ba ay nit di jël doomu aadama kese di ko méngale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du dara sudul simple enveloppe la, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu muy nangam nangam, maanaam dañ koy xeeb. Kooku vraiment nit koy xalaate noonu fayoo naar bi xoromam. Suñu borom di ko teg ay métit, njaboot gu mu am mu wàññeeku, teel a jël ay waajuram, préparé ko ci lépp lépp li nga xam ne doomu aadama da koy yëg ci métit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na ci loole, dund na ko, parce que mooy le prophète. Munta jékki-jékki rek baax la, munta jékki-jékki rek leer, munta jékki-jékki rek xam lépp. Suñu borom da koy jaaral ci ay épreuve, mu koy surmonter ngir jàngal doomu aadama yi, di wan ne doomu aadama Yàlla defal na ma tawfeex boo xam ne nekkul ci yéen, kon bu ngeen ma royee di ngeen mucc tey ak ëllëg. Kooku dafa jar saa su ne ñu koy nemmee ko, di fàttaliku, di jël suñu ay doom di leen jàngal, di leen former ci loolu, parce que njaboot boo ko yore da nga koy former ci gaa yu baax yi ñuy fàttaliku, moo leen di def jàmbaar. Da ngay gis tey sa njaboot boo ko jëlee tuddee ko ci tur ci saxaaba yi, wala nga tuddee ko ab yonent, kersa dina tax ba doo ko mën a wax lu ñaaw, wala sa doom li ngay xalaat ci moom da ngay bëgg mu mel ni turandoowam boobee, parce que image boobu nga gis moo tax nga jël ki gën ci gën a seer ci yow, mooy lu bokk ci yow, jël sa deret nag kii su ma sañoon mu mel ni moom, bokk ci jàmbaar l'islam boobu. Gars yi di njëkkante loolu. Bu ñu demee nag ba toog war a xam maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko fàttaliku, amuñu benn jour budul maanaam toog ne ah at bi kat, donte ka ni sax bés bu set ñu ngi fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi barkeelu ci ay barkeem, di tawasul ci moom. Waaye teewul dina am at boo xam ne dañ ko koy defal at bu rëy. Bu ko defee ñi nga xam ne dañuy door a gane ci àdduna, wala soit ñu toll ci jamono xam, ñu xamal leen kat ñun réewu jullit lañ te dañu am prophète mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte que ni am na yeneen yonent yu ko jiitu, waaye moom dafa extraordinaire, moo doonoon daj dëpp gi. Jullit yëpp, yonent yëpp man ko nangul ko li ko suñ borom defal, mu jiite leen julli, ñu nangu mu jiite leen, te pourtant am na ñu ko jiitu, waaye moom la Yàlla def loolu, Yàlla ko defal tawféex boobu, sallallahu ala Muhammad. Bu ñu demee ba jullit ñi, ñenn ñi soi-disant wax ju ñaaw buñ koy jël exemple ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñuy layee seeni caaxaan bëgg a jël ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu bëggee saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam mun ñu ko saaga directement, jaarale ko ci ay mbir yoo xamante ne du dara. Ñenn ñi jaral na leen ngir défendre benn mbir boo xamante ne du dara, ñiy jël exemple ci wax yoo xamante ne maanaam di tooñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te pourtant kooku daj na lu ne, xar nañ dënnam lu ne, daj na ko billaahi lu ne ngir lislaam, ay saxaaba di faatu ngir lislaam, ñu gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam toppoon ko, te ñoom bu ñu jógee naan nit ki waroo koo gëm, te pourtant dañu gëm na ab yonent, dañ koo gëm, gëm na Yàllaa ko yónni. Ba bu ñu demee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kii yow mi kat xare bi da nga ca daanu, boo daanoo kii moo la war a jël relève, te pourtant ni mu ko waxee noonay am, mooy war a jël relève bi. Yàlla di ko won ay mbir, te pourtant bu ñaanoon suñu borom defal ko.
Léegi nag mag ñii ñu fi am, ñu doon ñu baax ñi gën, seeni waajur teel leen tàggat, xamal leen lislaam, xamal leen gaa yu baax yi, nandal leen ci loolu, nampal leen ci loolu, ba ñoom ñu def jël jëf yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen idole ci ku baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mun nga am ku ko gën ci kaw suuf? Munul am, du am abadan. Nga jël kooku def ko idole, yar sa njaboot ngir maanaam ñuy roy ci moom, ba nga xam ne maanaam ku mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul da doon bëgg di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da doon julli ndeysaan di naafila ba tànk yi di néewi, wallahi leen mu doonoon ndaw. Mag ñi koo ci laal noonu ñu jël sow penku bët gànnaar fépp ñu toog fa, foo koo ci gis am na foo xam ne samp na fa, parce que jamono jooju Sénégal dafa tàngoon, ay yéeféer, ay ceddo, ay ñi gëmul Yàlla, ay defkat lu bon képp ñoo fi nekkoon, nekk ak ay buur yoo xamante ne lu dul koom-koom àdduna ñor leen ak seen tayifu bakkan. Ñuy jàmmal ak ñoom nag ci zaahir ak ci baatin. Buñ ko waxee nag du gànnaay la ñu jël, waaye dañu judd ci famille islam, buñ ko fàtte. Dëgg la gaa, judd nañ ci famille islam, waaye ça veut pas dire que ni ñoom ñi fi nekkoon defuñu fi dara. Dëgg la, def nañ li ñu war a def, waaye at bu nekk, xarnu bu nekk ak suñu borom ku muy jox tawfiix mu gën a yaatal, gën a réyal, gën a màggal. Moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ay yonent yu ko jiitu. Diine l'islam nekkul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom la commencé, déedéet, jiitu na, yàgg na depuis ci maam Ibrahima ak ñeneen ak ñeneen. Waaye dafa ñëw, Yàlla joxaat ko leneen loo xamante ne bokkut ak li mu joxoon yeneen yi. Te lii vraiment du dara loo xamante ne dañuy chercher de midi à 14 heures. Boo toogee rek war nga mën a comprendre lu bari. Adduna bi mënuñu lim ci ñi gën a gëm lislaam génn ci Sénégal, mënul nekk. Ñi gën a respecté yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ci Sénégal munta am. Booy wër ñi gën a respecté yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëlal sofiyanke yi. Rus nañu tudd yonent bi yonent bi teguñu sallallahu alayhi Muhammad wala Muhammadu rasulillah. Ñoom lu ñuy wax Muhammad dañ koy dàq, maanaam subhanallah, nu leen neex lañ koy tuddee. Saxaaba yi noonu. Gis ngeen Omar Sall sallallahu Omar Sall, gis ngeen ko, day jël exemple ne am na benn kii bu xisa bu mu doon nettali ne wax na yonent bi naan nekk dañ ko cee saxaaba bi dañ ko cee nekkal, maanaam wax yi doy waar yoo xamante ne ci loo xam ne en fait te nee na dafay jàngale quoi, maanaam ci jàngale anam bu salte boo xamante di xeeblu yow ki nga xam ne maanaam moo tax tey ngay mën a yor diine l'islam, moo tax tey nga xam l'islam, moo tax tey nga xam sa borom. Mais kooku ngay soofantal di ko doy di loo. Parfois ñuy jàngale mbir yoo xamante ne en fait du jëriñ dara nit ki, doomu aadama du ko jëriñ dara, même bu ko xamee lan la koy jëriñ ci diineem lan. Parce que kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da ko wàcce mu doonoon nit ku parfait, amul dara loo xam ne dafa doy di ko ci moom. Yàlla da ko préparé parce que li mu koy jox dafa rëy. Yàlla ki mu toppatoo nag defaral ko moom ci boppam di yónni ki ñi nga xamante ne ñoo jege suñu borom, ñu koy doxal mission yi, di entretenir, di dem ak a ñëw. Kooku doonul ku ndaw, du nitu kese. Mais malheureusement ñu bëri dañu jël diine ji bëgg koo def foowukaay, ñii di ko mbubboo, ñii jàpp ne maanaam yor sikkim bu gudd, topp di làkki naar wala subhanallah mbokk xaraam safara heen xaara, jàpp nañ ne loolu mooy diine ji. En fait du foofu. Nit ki li nekk ci biir dënnam xamuloo ko, te chaque jour ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga gis ci ay xissa yoo xam ne boo dégloo rek nga xam ne yonent bi dafa mel ni dafa nekk di dund ak ñun époque bi, te pourtant jóge na fi waaye ba léegi mu ngi fi. Te yëpp da ko xamle parce que suñu borom moo moom àdduna, suñu borom moo ñu sàkk, moo sàkk àdduna, moo defar lépp. Donc lépp lu ne ci kaw suuf xamal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais message codé la yoo xamante ne ñenn ñenn ñoo koy xam, te parfois mu wax ay mbir yoo xamante ne nit ki bu amul dégg-dégg du ko dégg. Te loolu bu ñu demee ay jiir jamono da nga ko gis. Wax na fi ay jamono dinañ dem ba suufu Arabie Saoudi boobu dina dem bay meññ di saxi ñax ak nangam nangam, ndox ma dana fa bëri. Te pourtant époque boobu ñu ngi koy dund. Bu ngeen demee ci désert bi da ngeen gis ñax yi di meññ. Loolu am na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu koy wax boobu dañoo xam ndax ñun dinañ judd wala suñuy maam maamati maam nangam nangam.
Am na ci barab yoo xamante ne tey boo demee ci Màkk, am na ci barab yoo xamante ne montagne yoo xam ne dama jàppatu tur bi, damay bañ a juum ci tur bi. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere jullit dem fa parce que du fa jëlee tawféex. Mais foofu actuellement dañ ko ubbil mu doon vide, maanaam foo xam ne touristique la, maanaam dañ koy visiter gratuitement. Nit ñi di fa organiser ay fête, ay concert. Yaakaar naa Beyoncé, su ma juumul, waykat yooyu fa lañ defee seen concert yi. Kan moo ko def? Ki ñu ne soi-disant muy buuru Màkka, jullit la. Kooku ay maamam ñoom ñoo xeex njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay sëtam rey leen, génne leen biir Màkk, ñu ñëw installé wu pacte ak kan? Ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab, genre ñooñee jëflante ak ñooñe. Moo tax doo gis benn sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fa des, lu dul ñi nga xam ne denc ñi wala la ñi nga xam ne denc nañ leen fa. Mais ñu doonante sët ak sët doo ko fa gis. Buur bi fa nekk nekkul ay maamam ñoo doon xare ngir lislaam, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fa xare ki saxaabam, liggéey fa lu kenn liggéeyut, def fa lu fa kenn deful. Ñii ñëw di jël di xool mbiru àdduna, kii ne man damay accaparer diine ji, kii ne man pouvoir bi laa soxla. Lii la diine ji du foo, du caaxaan. Ku xamul nag diine mun nga koy foowee, mun nga fooyee pas-pas, mais pas-pas dafa kawe. Li ne ci dënn nit ki, ci xolu nit ki, xamoo ci dara, da lay ump ni sa nag bu gént. Te yëfu maanaam yii ñuy nekk di def, di jël nit ñi di leen yéefarloo, da ngay bokkaale, da ngay yéefar nit ki. Bu toogee sax di médité wu, ñu ne ko yaa ngi bokkaale. Déglu ngeen fi sànq bu ñu, ok, thank you. Bu ñu demee ba Omar Sall léegi nee na xam-xamam may na ko ba nit ki sax bu yore ab lal di ko nettoyer, nee na kooku mu ngi jëm ci wàllum bokkaale. Nga xam ne diine ji tumuranke na ci ñenn ñi ñu wax nag, ñi ñu ko sañ a wax, ñu ngi tumurankeloo diine lislaam. Lu waral lool? Seen orgueil, bëggul na maa wax, maa gën a xam, di seede loo xamul, di wax loo xamul, di parparloo, jël diine ji xaaj ko. Ñoom bu ñu ne xaaj, ñoom ñoo xaaj diine ji, parce que ñoom ñoo ñëw ber ne ñoom ñoo baax, ñi ci des ñëpp baaxuñu, te ñëpp di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di respecté ponk yi, di aji, di génne sarax, di natt asaka, lépp li nga xam ne diine l'islam jullit bi da ko war di def, ñoom ñu ngi koy respecté lépp à la lettre, di bañ di tayal, bañ di yor PlayStation, bañ di yor cigarette, bañ di yor butéel sàngara, bañ di nekk ci soirée yi, bañ di téye loxo jigéen, ñu téye seeni kurus di wirdu, di médité wu, di tudd baat yi nga xam ne moo gën a sell, di tàmmal di tudd seen bopp seeni baat, turu Yàlla wala turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax nit ki li nga tàmmal sa bopp rek, bés bay sukkuraat, baat yooyu mooy génn ci yow, te bu doonee baat bu rafet bokk na ci li lay ràmm. Mais imagine koo xam ne day tudd, day tàmm di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Yàlla dogal mu faatoo ci loolu, mu faatu ci baat di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di tudd Yàlla, mu faatoo ci loolu. Sëñ bi nga bëgg koo jëlee loolu lépp, nga ne ko jëlee ko fi. Sëñ bi léegi ñun fu ñu jëm, lan lañ am ci lu baax kon ci diine l'islam? Qu'est-ce qu'on va faire? Moo tax ñenn ñi nag bu fekkee ne dañu bëgg a jël diine ji bëgg koo def affaire xeex kaay wala ay mbir, nañ leen bàyyi noonu, nañ leen bàyyi. Ku ci nekk am nga libre nga de, waaye bés boo tënkoo ñu tënk la, wala boo toogee wéet, wallahi lazim di nga xam ne lii ñu la wax dëgg la. Léegi la ca des yaay àttewoo ak sa xel, wala da ngay topp sa nafsu, wala da ngay xool sa borom lim la sant, wala la nga xamante ne maanaam moo dal sa xel nga def ko. Ku ci nekk conscience nga. Man parfois ma def mbir yoo xam ne damay toog yeddaat sama bopp, man ah may tey débordé naa de, nii nangam nangam, Yàlla na ma suñ moom borom jéggal ci lii te dinaa ci tuub. Damay fexe nag heure yooyu ma bàccee delluwaat, fexe di moytu. Mais ku dul moytu nag moom am nga droit, mën nga def loola neex. Ku bëgg a yàq diine l'islam bi nag aussi tamit mën nga def loola neex, mais diine ji mënoo ko yàq. Yaay yow yaay mujjee yàqu. Ñaata ñoo fi nekkoon di xeex diine l'islam, fu ñu mujjee? Ci biir bàmmeel ñu ngi toog di xaar jour ji, xamuñu fu ñu jëm.
Xamuñu ko. Ñu ngi yàkkamti Yàlla dekki leen. Ñii ngi rëccu, ñii ngi gis seeni njaboot sànku, ñii ngi gis jullit yi am sens wala tuub wala moytu di toroxal jullit, di wax nit ki lu ñaaw. Mais malheureusement ñu ngi topp seen nafsu, di def selon ñoom li leen neex ci kaw suuf. Am nañ potentiel, am nañ possibilité bi, am nañ courage bi aussi tam dinañ ko wone. Bés bu ñu toogee Yàlla dajal ñun ñëpp mbooloo ñu taxaw, ku ci nekk da nga daw ci ka nga xamante ne moom nga miin. Ah diw, man nu may def? Yow da laa xamoon ci àdduna. Waaw, suñ boroom ñëw. Waaw, ku ci nekk nag ñu topp rang ba, ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jiitu ca kanam, leeraay ba xeej xeet xeet di xeeñ lu neex, nga gis leen ñuy leer nañ di ñëw di briller. Jëfkat yu baax yi ñu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw di dox di ñëw, mbooloo mi rafet jekk loolu tarkala macha allah. Ñu topp seyaatin nag, ànd ak seytaane ñuul kooku xasaw xun xonk cur tàng jër, nga seen leen xam ne ñii subhanallah. Waaye nag ci diggante boobu Yàlla mën na def tawfeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ñoo xam ne daan nañ wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bëggoon nañ Yàlla, waaye dañ leen a réeral. Suñu yonent bi suñu borom dina ko may maanaam mu am intervention dem intervenir. Ñenn ñi nga xam ne nag am nañ ci njaboot ñu enroulé leen, Yàlla mën na def tawfeex ñu wëlbatiwaat mbir mi. Ñi nga xam ne nag duñu mucc, seen xol yi dañu encastré réew, bëgg nañ def mbir mi payantoo, di soofantal diine ji wala soit di xeex ci loo xam ne du dëgg du yoon. Booba nag après lu Yàlla xam dolli. Mais di nga gis koo xam day ñëw tooñ la ba pare ne la Yàlla la Yàlla jéggal, wax la wax ju ñaaw métti sa xol ba pare ne la maa ngi lay ñaanal Yàlla jéggal. Yow nga war a ñaanal sa bopp yow jéggal, teg ci tooñ gi nga ko tooñ, nga ne après da nga koy ñaanal jéggal ci wax joo xam ne da nga ko wax pour forme la rek, maanaam wax joo xam ne da nga koy balancer nii rek pour nit ñi dégg la. Ah nga ne wax naa ko lii, mais doonul loo xam ne li nga fas la ci biir xol, parce que boo sañoon moom mu dugg ci la bon, parce que considéré woo ko dara, yow da nga ko considéré comme cadavre ambulant, maanaam ku doonul dara. Te Sénégal mun nga fi jaay leneen du leen saf, mais boo leen jaay diine dañ ko am ba daj ko ay dof. Loo leen jaay ci diine ñu jënd ko, parce que dañoo bëgg diine l'islam. Ñi nga xam ne réew mi ñëpp ay croyants lañ, dañu bëgg, dañu gëm. Moo tax ku ñëw nax leen ci diine l'islam, nga ne ñooñu ay yéeféer lañ. Sëñ bi yéen est-ce que yéen a ngi xalaat? Man je préfère ñu ne ma dañ ma nax ci diine, moo ma gën a ñu ne ma dañ ma nax ci yëfi sayaatin. Wallahi lazim, buñ ma nax ci diine sant naa, mucc naa. Nañ ma nax ci diine l'islam. Lu waaye indi bu bonee te ne ma ci au nom de l'islam la ma ko naxee, bëgg naa. Bu demee moo bu keroog yombal xiyam mook suñu borom la, parce que daf ma nax ci diine l'islam. Bëgg naa, dama bëgg diine l'islam, dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dama ko bëgg, kon jaral na ma lu ne. Moom ak mbokk yi, kon xam naa fa laay yemale, bàyyi leen ngeen doxal. Fii guddi na, reeraguma, sanguguma, fayaguma samay waxtu, sama njaboot a ngi noonu. Maa ngi ci nii di ci wax di taal laay du fi boobu ba léegi. Kon am na loo xam ne dafa war, àq la tamit sama diggante ak sama njaboot, àq la ci ñi ma nekkal, àq la ci loo xamante ne daf ma war sama diggante ak sama borom. Am na loo xamante ne sama diggante ak sama jëmm la, waaw. Loolu nag lu war la ci man, ci loolu laay dellu incha allahu rabbi. Ayca, nu mu tuuti comment dirais Saliou Gueye, bisimilah balaa may libéré.
Ayig ayig ayig.
Waaw ayig, voilà.
Nawi siyaar naa la de.
Waaw,
wax dëgg Yàlla yow moom sa xam-xam ñoo ngi koy rafetlu quoi. Wax dëgg Yàlla yow moom si jàngal mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci nga nekk, li yonent bi wax man ci laa gis ci ngay dox. Man wax dëgg Yàlla, man bu ma gisee sax yow nit ku lay wax dara sax kooku damay am ak moom problème. Mais ñoo mënta supporter mooy yëfar yi nga xam ne jàngul dara, xamul dara si diine l'islam. Ñooñu moom mënuma leen a supporter quoi, comme Sarr Ousmane Fall gi, ñooñu mënuma leen a supporter.
Mais yow mën naa laa supporter quoi, wax dëgg Yàlla, ndax yow xam-xam ngay waxee quoi, ku la gis xam ne yow xam-xam ngay waxee. Wallahi bu ñëpp meloon na yow, Yàlla xam ne réew mi day dox, day neex, ndax yow xam-xam kese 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 si ngay wax. Yow maanaam yow booy wax doo génn yonent bi, doo génn Yàlla, te loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Mais sa waay di wax li ngay wax xamoo si dara. Càpp topp nit ñi di saaga.
Yow moom Fall ku gën a nekk yëfër, bul waxati Ousmane Fall yëfër, da ngaa wax nga bàyyi.
Non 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 May may ko mu kii, may ko mu kii.
Nit ñi di saaga. Sa waay déglu Topp nit ñi di saaga. Yow démb gis nga saaga yi ma saaga fi, yow laa si rus, mais xam nga bu ma si rus mënoon naa gën a ñaaw, mais lépp dama koy jël teg ko si suuf ndax yow.
Max Max bàyyi ko mu wax rek, bàyyi ko mu wax.
Wallahi di lay ñaanal Yàlla xam-xam bi Yàlla yokk ko. Wax dëgg Yàlla kontaan naa si yow bu baax a baax baax na bi. Man sax léegi dama bëgg ñëw nga ne nekk sa taalibe, nga nekk sama sëriñ. Loolu mën na nekk ndax yow génnoo si Yàlla ak yonent bi, te man kuy dox si Yàlla ak yonent bi, sëriñ bu mel noonu laay wër. Yow man nga ma sëriñ na bi. Wasalaam.
Jaajëf, am na solo, am na solo. Bon, Yàlla baax na, incha Allah. Xëy na motaguma ko, man ab donga la, ab jaaxil bu mag a mag la. Xëy na da ngaa wax ak sëb ci yéene. Yàlla na Yàlla gindi, teg la ci yoonu siraatal mustaqim, nga jàkkaarloo koo xamante ne wax dëgg fa li nga soxla ci diine lislaam mun na la ko jox, incha Allah rabbi. Gis nañ sa yéene. Mais aussi tam nañu moytu kàddu yi, parce que mbaam bu la weexee nga weex ko, yéen ñaare mujjee yem. Te am na wax joo xam ne aussi tamit wax nga ko, te yaakaar naa foofu itam sa loolu lu doy waar la, mooy nee nga Ousmane Fall yéeféer. Man d'accord ma ci loolu. Xëy na nag mer moo tax nga wax ko. Beneen bu ci topp, maanaam gis naa aussi tamit démb ñu ngi doon wax ci mbir, nga am wax yoo xam ne nee nañ wax nga ko, te loolu bu fekkee ne maanaam yooyu itam yaa ngi ci propos yooyu, dama bëgg nga dellu ginnaaw ci yooyu. Loolu vraiment rafetlu ma ko, te su ma sañoon nga génn ci loolu. Xam naa nag doo ko bon, mais dañ la nax ci loo xamante loo maîtriser wul wala parfois. ngir faj mer.
Non, génn naa si loolu ba set wecc. Ousmane Fall moo merloo woon rek. Te Yàlla xam na ne bu bàyyiwul li ma saaga, Yàlla xam na ne dinaa commencé waat. Banaa lépp ngir yow nag.
Non, defal Waaw.
Waaw. Waxal Ousmane Fall mu bàyyi di ma saaga, man bëgguma di saaga.
Jërëjëf. Incha Allah rabbi, incha Allah rabbi, loolu dina am. Mais ngir Yàlla ak yonent bi, bul dugg ci oto yi yàqu yooyu, maanaam bay wax la nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla darul rafet, rawatina ñi nga xam ne bu Yàlla dogaloon nga tombeek ñoom jamono, duñ sa morom ci lenn ba ci at.
Nabi, bëgguma laa dog, comme daf ma cee tudd léegi, laaj ko kañ la bàyyi li muy wax, ndax démb ci guddi encore capturé waat naa ko, defaat na ko, dem ci day dem ci ay live rek di message loolu. Léegi dama bëgg a laaj léegi lan la ko Serigne Touba def? Nabi, xaaral, lan la ko Serigne Touba def?
Non.
Ba fu mu dem?
Xaaral, xaaral, sëñ Ousmane, xaaral.
Waaw, laaj ko léegi kañ la ko bàyyi. Xam nga ni bàyyi na ko, te man démb gisaa naa ko mu dem sa live, capturé waat naa ko, Nabi, billaahi.
Waa xaaral, waa d'accord.
Laaj ko ko.
Gëm naa la, xaaral, waa xaaral tuuti, xaaral tuuti, comme fu mu toll nii mooy loolu. Ay.
Tey jii laa ko ba tey boo ko gisaatee nga ñëw si kaw live nabi wax ko. Bàyyi naa ko bis naka tey ngir
Kon léegi
Parce que damay wax rek te Yàlla tax, damay wax te Yàlla tax, moo tax ma ne Nabi na la laaj
nabi mii laa wax.
xaaral.
Waaw Nabi, maa ngi tëj, maa ngi tëj, mais nee na tey la ko bàyyi, donc voilà, c'est bon.
Ok, léegi ëyëg lii dama la ko ñaan, ubbil sa micro.
Nabi, maa lay dégg, waaw.
Voilà, à partir de maintenant bu ma gisati nga def lu mel noonu wala wax lu mel noonu, ñaan naa la ko, lii dama la ko ñaan, du forcé nag, dama la ko ñaan te xam naa li nga ma wax di nga ko def.
Incha Allah.
Jullit nga, du noonu?
Yàlla xam ne dootul am. Yàlla xam na ne
Jërëjëf, kon
Yàlla xam na ne loolu dootul am, man maa la ko wax.
Man tamit Nabi, man tamit Nabi, man awma problème ak kenn, samay kilifa la am, ku leen fonk ma fonk la, ku leen ñàkk a fonk ma ñàkk laa fonk. Bu bàyyee tooñ samay kilifa, du ma jot ak ñoom dara, sama yoon nekku ci. Docteur Lo mii ma jël, c'est parce que dafa jàpp samay kilifa di leen wax lu ma neexul. Ma wan ko ni ko lii ngay def, buñ la ko defee dina metti ci yow, metti ci say taalibe. Mais bu gis nga Sénégal amuñu problème nag, il faut ñu waxante. Ñun forcé wu ma kenn kaay nekk murit ba tijaan ba xaadir, kenn ku ne xool la neex nga toog. Man ma fekkoon kuy jaamu garab, sama yoon newu ci, sama yoon newu ci, mu ko lijjanti, parce que maa ngi bokk ak Sénégal ak chrétien, am ay relations yu rafet ak ñoom. Bëri na école yu may jàngale, ay chrétiens ñoo fa nekk. J'ai de bonnes relations avec ces gens là, on est en bon terme, aw ma ak ñoom benn problème, lijjanti ma kenn, sama bopp doy na ma. Mais li ma mënut a nangu, nga am sa kilifa, ñu bind seeni bind, demoo lijjanti sa kilifa, lijjanti woo dara, jàpp suba ngoon kilifay jàmbur di leen manquer de respect. Te yow bu ñu tuddee sa kilifa, say waajur mu metti la, mel ni ñu metti daal ñoom ci ñoom rek la. Ma la nabi, maa ngi jégalu, ma daal ku bàyyi sama kilifa du ma jote ak yow dara. Mi ngi nii moom musuma koo wax dara.
Musuma koo wax benn baat, musuma koo jàll. Mais bi ma gisee message bi ma capturé ko, loolu moo may autorité. Comme day wax ci sama kilifa, ma wax ci kilifaam rek. Gis nga nam ko méttee ci saa si. Léegi nag bi fàtte naa lépp.
Voilà, léegi xaar, voilà, léegi comme Yàlla dogal na, xëy na li mu wax nee na da ciy dellu ginnaaw, nañ ko jàppal ngànt. Te jullit tamit bu waxee ba keroog muy teggi li mu wax, yaakaar na jullit war na ko mën a gëm. Ñun duñu ay nit ñu bon, duñu ay nit ñu toxique. Ousmane Fall mi, wallahi lazim, man gëm naa ni moo ma gëm, moo ma gën aller et retour. Wallahi lazim, waxuma ko ngir li ñu bokk pas-pas, waxuma ko ngir li ma ko miin, mais waat naa ko ci Yàlla ak yonent bi, nit ku baax a ngi nii, barki Nabil Moustapha. Yooyu yooyaa tax may wax. Balaa nga koy gën a xam dëgg dëgg dëgg, noo koy fréquenté wala yan nga koy déglu, parce que nitu kese mooy jàpp mbir nga wax ko léegi léegi mu bakku. Te xam naa ni yow it noonu kazalik. Lu ko métti mooy wax na ko, mooy maanaam li nga xamante ne dañ koy faral di def, te loolu vraiment kenn rafetlu ko. Ñun bu ñu sañoon, ñun ñëpp ñooy bokk jotaay toog di waxtaan.
Non Nabi, jël naa lépp. Wuy ma, jël naa lépp teg ci suuf. Photom sax dinaa ko dindi. Daa am lu ma bëggoon ci photo bi quoi. Xam man dafa am benn live boo xam ne dama fay dem. Dama faa bëggoon a dem quoi. Xam li ma la wax léegi, bu ko defee pël Fuuta yi ñoom bu ñu capturé photo bi mën nañ koo liggéey mu dee quoi. Mais yooyu yëpp après man dama teg naa ko ci suuf daal. Maanaam li jël naa la xeex bi yëpp teg ko ci suuf.
Waaw Nabi.
Moom Dafa ndànk rek.
Waaw, baax na.
Waaw Nabi, may ma foofu tuuti ma laaj ko.
Ma jégal ma jégal
Nabi, may ma tuuti foofu moom. Nabi, maa lay ñaan.
Ne ko dinaa dindi photo bi, mais am na Photo bi am na fu mu ko doon yóbbu tey.
Waxtaan bala ma lay jégal. Waaw, non, problème, mën nga ko photo baal ma, dañuy waxtaan rek.
Yóbbu tey Yàlla xam ne mën naa
Man xoolal, man jàppewu ma dara muy dara, wallahi dañuy waxtaan rek. Waaye jàpp nga ni lor mën naa jóge ci mbindeef? Man dama jàpp ni da ngeen di woote tawhid, te jàpp naa ni kon war ngaa gëm ni nit mënul lor moroom doomu aadamam te neexul suñu borom. Gëm nga lool?
Léegi ngir Yàlla mun xoolal, s'il vous plaît, ñaan naa leen ko, waxtaan leen ci jàmm, man ma jéem a xool.
Non, eh Nabi, yow xam nga ma, Nabi. Nabi, maa ngi yow xamante nañ bu baax a baax a baax.
Maa ngi leen voilà, mu Jaajëf.
On est sur la même longueur d'onde. Damay waxtaan rek, je vais pas le dépasser.
Jaajëf, mu ngi noonu.
Léegi ci côté boobu rek laay waxtaan ak moom.
Kon
Yow éega, yow est-ce que gëm nga ni nit mën naa lor moroomu doomu aadamam te neexul suñu borom?
Mais tamit am na ñoo xamante ni dañuy wax si àll jabi, si àll jabaane. Nangu nga loolu? Am na ñoo xamante ni ñi ngi wax bu neexee Yàlla, bu naqaree Yàlla. Loolu tamit am Bu neexee Yàlla, bu naqaree Yàlla, Diw day dee.
Waaw, dañuy waxtaan nag te dañuy dañuy laayante biir rek. Waaw, d'accord naa ak yow.
Loolu am na.
Wii ma, baal ma, baal ma, dañuy laayante biir.
Xam-xam boobu am na. Bu neexee Yàlla kii day dee, bu naqaree Yàlla kii day dee.
Waaw waaw, dañuy waxtaan ndànk rek.
Loolu am na wala?
Dañuy waxtaan ndànk. Man aw ma xoolal, fàtte naa lépp ngir sama xarit Nabi. Léegi dama lay laaj, dañuy waxtaan nag rek calmement, ndax yow gëm nga ni doomu aadama mën naa lor moroomu doomu aadama te neexul suñu borom? Laa la wax, question bi la posé, dégg nga ko bu baax. Dama ni ndax nit mën naa jariñ baa mu lor mboroomu mbindeefam te neexul suñu borom laa wax.
Ma ne nit mën naa, waaw, ba ne neexul suñ borom, mais tamit nit mën naa lor nit mu neex suñ borom. Am na ñu naan Allah jabi sa Allah jabaane.
Non, man waxuma mu neex suñu borom de, dama te neexul suñu borom.
Bu neexee Yàlla, bu naqaree Yàlla.
Dégg nga ba tey kaa bi may laaj daal, te neexul, nekkul loo xam ne sama borom moo ko dogalaa. Est-ce que mën naa nekk?
Ah, mën naa nekk kay. Man gis naa ñoo xamante ni dañ naan si àll jabi si àll jabaane, bu neexee Yàlla, bu naqaree Yàlla.
Ah, alhamdulilah. Waaw, baal baal ma tëjee foofu. Waaw, baal ma tëjee foofu, baal ma tëjee foofu. Léegi gars yi, yéen a àtte. Man Sofianke la, moom salafiste la. Man damaa gëm li ma sama sëriñ jàngal, Sëriñ Touba ak maam El Hadj Malick, maam Maodo, suñu kilifa diini yi. Mo mbindeef mënul lor moroomu mbindeefam te neexul suñu borom. Man loolu laa gëm. Mais moom nee na mbindeef, lii ngeen ko, mën naa lor moroom mbindeefam ci loo xam ne du coobare suñu borom. Kon mu wax ci franco, mais à part ça man fàtte naa, dootoo ma déggati ma wax la dara. Man aw ma problème, ku ma xamul yaa ma xamul, man du ma tooñ kenn.
Waaw.
Mais ku ma tooñ am naa droit soit fay baa ma baal la.
Léegi ñu baal dàq fii.
Bu ma ci def rek lew na ma.
Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Dinaa dindi sa photo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Dinaa dindi sa photo incha Allah. Jeex na.
Maa ngi Salaamaaleykum, maa ngi ziar gars yi.
Ok.
Sama waay ji moom dama wax léegi waaye Ousmane Fall bi, mais dégg naa li nga wax léegi, c'est kàddu seede yi nga wax. Waaw, mais yow bu nekkee da ngaa bokk si brëde yéene, mais man démb seetaan naa benn vidéo boo xam ne nii Omar Sall moom nee na booy bi si Japon, booy nabi moo dagg kii bi rek dugal ko. Ah, te yow nee nga ku wax la nabi dara mun nga ko attaqué. Kon foofu ñu ngi lay bàyyi ak sa mbokk boobu noonu, nga dem wax ko dëgg na ko la nabi dugal, mais lu réel la loo xam ne nit ki moo ko saaga dugal ko. Moom bu mu toog si penc bi di wax tamit lu dul dëgg, ndax wax lu dul dëgg moom bokkul si jullit. Balaa ngaa tudd doomu jàmbur di jàllale turam naan moo dagg dugal monte, te yow amoo dara lu la si leer.
Waaw Nabi Nabi Débat bi man la wala débat bi pour man la wala nabi wala feneen la.
Non sëñ bi Loolu dañ lay wax noonu rek. Wuy ma, loolu dañ lay wax noonu rek, mais du yow ma doon.
Momo, maa leen ko ñaan, xoola comme nabi Momo, ah, bàyyi leen ko comme nabi moom da doon dox.
Non, moom laa la wax. Non, Man Ousmane Fall, xaaral, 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 kii moom jarul may wax.
Mbacke.
Mais dama ko bëgg a xamal lool rek, mooy ne nit lay wax rek day dëgg.
Voilà. Dëgg la, dama leen koo ñaan. Xam nga, comme nabi moom, nabi waxtaan naa ak moom ci njëkk ak teraanga, mu am lu mu may nabi, jox ko cër boobu.
Waxtaan ak man ba ma bëggoon a nekk am murit, yéen maa ngi bëgg nekk am murit,
Ñun aussi ñu jàppale.
Non, non, mais
Waaw, ñu jàppale nabi rek, wan ko ni ko ñun amuñu amuñu lu bon.
nekk Baye Fall. Ma bëgg nekk murit, yéen ngeen nekk fii, nekk nekkaat fii di wax si man, ngeen nekkaat fii ku nekk di wax si man.
Ñun taalibe xoolal, ñun ñun sofiyanke yi amuñu. Gis nga Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, ñun amuñu lu bon, yéenewul kenn dara dara dara, wallahi. Gis nga Masek Sarr mële wala Ismaïla Diallo kii, non, dafa xoola, dafa jël Saliou Gueye bind ko à l'envers, da ko inversé comme arabe, da ko jëlee de la droite vers la gauche.
Ousmane Fall, xaaral Ousmane
Lire leen ko de la droite vers la gauche. Saliou Gueye la, lire leen tur bi, Saliou Gueye, de la droite vers la gauche comme arabe. Léegi yow boo koy lire français, nga commencé gauche droite, da nga koy na nga wax ay Saliou Gueye la bind. Mais boo ko bëggee lire Saliou Gueye, da ngay jógee ndeyjoor wuti càmmoñ comme en arabe. Léegi ma wax ko rek, sëñ Saliou, dama ne ñun amuñu problème. Gis nga ma wax, xoola Ismaïla Diallo, mais baal ma wax la pour wan la ni ñun amuñu problème, ñun jàpp dara, ñun sofiyanke yi. Ismaïla Diallo ak li muy wax lu ñaaw yëpp, bu tey taxawoon tey ni rëccu na ko, dafay jéggalu, xam na ni seytaane ko jàppoon, loolu waru ko def. Wallahi dañuy mel ak moom comme ndey ak baay. Bu fekkee lu dëggu la ci moom, mu xam ne daa juumoon, amoo droit di jàpp kilifa ak jàmbur di ko ñàkke war ma loo xam ne bëggu ko def say waajur, bëggu ko def ku la ko def, mu reconnaître ay tooram. Billahi ñun amuñu problème. Ah, man sama bopp yow mii fi mu toll nii bi nga ne loolu dootoo ko def, jeex, nga xam ne lii toor la, ndax bëggu ko lu ko def, nga sentir ni kat, ah, kon kat kee la ma ko doon def kat ni ma mettee, xam naa loolu ko loolu mettee, nga république ma amoo fàtte naa lépp.
Waaw.
Fàtte kutuma dara.
Ousmane Fall.
Yéene wu ma aussi dara lu bon. Yéene gi nga amoon naa da nga yéene sama photo, xaaral baal ma, sama photo da ko yóbbu fenn. Man damaa gëm, man Sëñ Tuubaa laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Lu sama borom dogal, aw ma problème, aw ma andi ma fi sama bopp te du ma fi jëlee sama bopp. Àdduna yàgg naa exister, Ousmane Fall nekkul ci kaw suuf. Ba mu soobee sama borom dama fi andi, bu sama àpp jotee damay dem. Ci diggante ñaari waxtu yooyu bi ma fi ñu ak ma fi dem, lu ma fer am moom laay am, lu ma fer dal moo may dal. Mais damaa gëm ni nit mënumaa def dara te neexu sama borom. Donc pas-pas boobu, il faut aussi nga gëm ko. Bul jàpp kii taxaw naan bu neex ak Yàlla, bu naqaree Yàlla, yooyu kàddu googu sax dafa ëpp di wax. Bu ko gëm, nit mënulu kenn dara te neexu sama borom. Bu ko gëm ba naan boo demee ci kooku mën naa def diw dara ak yooyu boo commencé gëm rek, déjà sa gëm Yàlla mi ngi wàññeeku. Kon kooku moom dama la koy ñaan nga bañ a am pas-pas yooyu. Xamal ni lu la dal rek sama borom dogal na ko ba pare. Nit mënulu la dara te neexu sama borom. Bon, maa ngi jégalu di ñaan sama bokk ñu tourner la page, débat ci leneen te bàyyi ko daal.
Non, Ousmane Fall, ñun débat ñu si moom sax, parce que li nga wax nii sax man moo tax ma freiné si moom. Mais man
Man daal taalibe nabi laa, taalibe nabi, nabi mooy sama sëriñ, ci nabi laa jébbalu.
En tant que li Ousmane Fall wax, ci kàddu Ousmane Fall man laay waxee. Li Ousmane Fall wax, bu dee yow tur boobu muy wax moom nga tudd, sëñ bi, man neew ma la A, neew ma la B, mais wallahi azim, xoolal sa bopp. Maa ngi mës a gis sama àdduna ba ma juddoo ba léegi, xam Serigne Saliou, yaroo si pekkaar, xam ko, ku tudd turam bi mel nii nii. Mais man adressé wu ma la dara, ndax ba ma juddoo ba léegi musuma discuter ku tudd Serigne Saliou. Man moom kii naa la quoi, wax dëgg Yàlla teg naa la, du ma la beddi naa la wala néeg nii ndax sa tur, mais yow xoolaatal sa bopp. Bon, man li may leneen li may wax mooy que li Nabi wax sànq, gis nga sëñ bi, gars yi, li Nabi wax sànq dafa am important si maanaam warmaal mag, warmaal kilifa yi, ndax nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax ci mag yi, boo amee doom sax nga tuddee leen ko, mbégte bi ngay àndal, wala doo nangu sax ku leen wax dara wala ku wax waxu safaan jaar ci seen tur. Man l'exemple boobu rek ba ma ko waxee dama si gis sama bopp, parce que man noonu laa suy doxalee ak sama doom yi nga xam ne tuddee naa leen Yàlla suñu borom. Bant yi ma jox ci yeneen bi laa ko amle ak sama kilifa yi. Yàlla may na ma Serigne Touba, may na ma Serigne Saliou, may na ma Mouhamed. Kon sant Yàlla te du ma nangu même su ma toogee sama kër sax nit di wax ak ñoom wala seen sœur di wax ak ñoom sax di jàll beneen baat wala affaire yooyu noonu. Kon mbir ci yooyu noonu li Nabi wax dafa am importance, te nit yi bu ñu fàttee lu waay neex def ci àdduna, di ko sëñ Sam Mbaye di waxee, waaye ku dul xalaat ñetti guddi bàmmeel, lu la neex mën ngaa def.
Ku dul xalaat ne nit yow yaak tey jii man maak Ousmane Fall munuma musaka waane ba def lu bon Ousmane Fall wala wax lu bon Ousmane Fall ba Yàlla jéggal ma ko. Munuma musaka waane ba suñu borom jéggal ma ko. Bu ma doon wàccee ay montagne yu montagne yu per di ko tuubal suñu borom, suñu borom dina ma jéggal bépp bàkkaar bu ma def ba mu des sama bàkkaar rek Ousmane Fall. Kon nag ñi nga xam ne ni ñi ngi taxaw di nga xam ne ni ñu reconnaître ñooñu seeni tur dans l'histoire, seen tur dugg ci histoire, seen tur ñu reconnaître ko ci l'islam, te nga xam ne ni nit dina jóge dëkk ak dëkk dem soit ba Touba wala dem ba Tiwaawan pour dem ziyaari Maam El Hadj Malick wala Sëñ Tuubaa wala Baye Niass wala keneen ak keneen ak keneen ci mag ñi, nga xam ne kooku suñu borom dara jaal na ko. Bu ko suñu borom dara jaalul lool, loolu du mën a am, ndax mënoo fekk koo xam ne wàllu suñu borom la, wéetal na suñu borom ba xëy génn àdduna ci mag ñi fi nekkoon. Yow nga bëgg a nekk ab gone gu tuuti, nga ñëw ñu formanté la, dugal la ay mots, ay clé, ay mots de jeu nii nii sa biir xel, nga dem taxaw ne da ngay jàmbaarloo kooku di saaga wala néeg nii wala di wax ay waxu xotti war ma wala néeg nii. Mais sëriñ bi, loolu soo koy def, lépp loo gis sa àdduna yaa ko teg sa bopp. Sëriñ bi, nañ jël lu ndaw rek ñu teg ko suñu àdduna, def lu baax chaque jour, suñu borom dina la dimbali si sa àdduna. Kenn doo gis fenn fu Yàlla di fayee lu bon nit def lu bon mu koy fay, mu koy fay. Boo defee lu bon ñu lay fay lu baax, boo defee lu bon lu bon lañ lay fay, boo defee lu baax ñu baax ñu fay la lu baax. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel ne nit ku ne wallahi azim billahi wallahi, man lii ba ma ko découvrir si TikTok bi yàggul, ay dugg si pas-pasu nit di saaga, di wax, di taf ay mag. Démb gis naa kenn benn waxaa bi bu ma demandé, ba demandé sama kii, demandé ma comme ami, ma gis montage bi mu def si ku tedd gi. Waaye baax na, defal lu la neex, doonool anonyme, ndax moom ngay mës a doon. Mais leer na la yow, leer na la jur gi la sa ndey jur ak sa baay, xam na nit ki Yàlla suñu borom moo ñu ko jox, mu nekk doomu aadama ñëw, yow leer na la doo taxaw face ak nit, ab murit wala ab tijaan wala ab kii, taxaw ak moom face à face nii na ko vidéo bi maa ko def wala vidéo bi kaay maa ko créé, maa ko def nii, wallahi du am. Yeneen ak yeneen ak yeneen ci àdduna bii ñu nekk, ñiy saaga peut-être da gars yi dañ leen découvrir de, comme ni ko gars yi di wax, peut-être maa si am chance de dajeeg ni wala, mais ñoom ñëpp dañuy nekk seen ginnaaw ordinateur di làqatu, di def la ñuy def, di wax la ñuy wax. Waaw, léegi nag loolu demal bu ëllëgee.
Man nag kaam wax la, musuma saaga. Man benn wax rek laa daan wax bind te ba bàyyi naa ko. Te foofu noonu daa am fu ma ko jëlee woon rek, si ñi ma ko déggee woon, si ku ma ko déggee woon, kooku noonu di wax. Yaa ngi dégg gars yi ñoom tamit ñu naroon, xam nga gars yi naroon màq ci seen diine boobu noonu. Man daaw musuma saaga benn sëriñ de. Man dama am lu mu daan bind. Ousmane Fall mii xam na li ma daan bind. Voilà.
Waaw, d'accord, sëñ Saliou, yow sëñ Saliou nga dégg. Man li ma lay ñaan mooy que man mosuma, man dama ne la man taalibe Serigne Saliou, man sama àdduna lépp lu ma am Serigne Saliou la, man lépp lu ma am sama Serigne Saliou la. Man ñi may nax sax si Serigne Saliou lañ may nax. Dama bëgg yow sa bopp nga xool sa digganteeg suñu borom, xool sa digganteeg say ñaari waajur, mbégte bi nga amoon, mbégte bi ñu amoon ba ngay ñëw sa àdduna, ba sa papa toog wala sa yaay toog ne sama sëriñ laa koy tuddee, nga topp seen ginnaaw, kenn bañ la dugal ci ay jeu wala néeg nii. Serigne Saliou lan la tuddee. Yow da ngaa waroon nekk koo xam ne ci àdduna yaay bégal nit yi, bégal nit yi mooy que ku la gis am naw xam ne kii Serigne Saliou la. Ndax ñun bu ñu tuddee Serigne Saliou doom, si loolu lañ si ñun bu ñu tuddee suñuy doom ñu tedd yi, loolu lañ bëgg, barke boobu nekk si ñoom di wat si ñoom, ñu mën a mais bu la internet wala TikTok jaral, billahi wallahi, maa la ko wax tey, maa la ko wax tey de, TikTok bi d'ici peu de temps wala nii nii day raas, te lu fi waay jëfoon lu bon dafiy des, lu baax rek ay des ci àdduna, lu bon yëpp dina raaf, day raaf. Kon nag comme tur bi nga tuddee, man mënuma laa wax dara, man boo taxawoon saago sax mënuma laa wax.
Nga teg fa sa tànk, te bañ a xool yoon bu bon du fa teg sa bopp. C'est la première fois ma dégg lii. Maa ngi ziar ñëpp, di jégal, di wàccee sama kàddu. Jërë ngeen jëf gaay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alaaji Cissé, doo fermer sa micro tuuti wala kii ndigal bu dee yaa ngi fi, doo tëj micro Alaaji Cissé wala mi ngi noonu. Nuyu naa leen bu baax sëriñ.
Waaw, xaaral ma tëj ko, waaw.
Sëriñ Nabi, nuyu naa la Sëriñ Nabi ak Ousmane Sow, Momo Max 3Y, moom su tur bi daa xaw a kii lool. Alaaji Saliou Gueye laay ndigal saa borom, nuyu waale sama bopp, nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci suuf di déglu. Xawaari, maa ngi leen nuyu ki nu mu tëdd sax wa min aymaanukum, ziar naa leen bu wér a wér a wér a wér wér. Barakallahu. Waaw, kii bon aye man de damay sàkku rek bu fekkente mën naa ne ñu nga di ma waaw, bu dee mënta nekk tamit amu muskila, mooy ndax mën nañoo waxtaan te maanaam du ma diingat pas-pas bi nga nekk wala lu mu mënti doon daal, waaye daal ñu waxtaan rek ci njëkk ak teraanga. Am lu ma la laaj rek te Yàlla rek a tax. Laaj ma la tamit loo xamante ne nii dina la touché wala ma lay laaj lu jëm ci masala wàllum fiq wala nangam ak nangam ak nangam. Damay laaj rek loo xamante ni ñun ñoo ko bokk, muy sunu lislaam bii nii. Bu dee mën naa nekk nga taal sa micro nga ni ma waaw. Saliou Gueye bi tudde bopp.
Waaw, li nga ma bëgg laaj lan la ba pare mu xool ba xam mën naa nekk, mën naa seetoon. boo si mënee tontu su ma la waxee mu ngi
Waaw, comme par exemple maanaa jikkoy jullit rek, ndax jullit mën naa am ci jikko yi yu mel nii nangam ak nangam rek.
Laaj
Loolu ayca bisimilah, jërëjëf ci nangul bi moo ko nangul aussi. Saliou Gueye, ndax jullit mën, comme par exemple ndax nit sax lay wax, ndax nit mën naa firi mbind moo xam ne mënu koo liir? Maanaam ma ñëw ci mbindum Alaaji Malik wala ma ñëw ci mbindum Cheikh Tidiane wala ma ñëw ci mbindum Serigne Touba, firi ko te mënumaa liir bind bi, ndax loolu bokk na ci jikkoy jullit wala ci jikkoy naafeq la bokk?
Non, firi loo mënul moom si jukkoy naafeq la bokk.
Jikkoy naafeq la bokk, jërëjëf. Ndax gannaaw ba Yàlla waxee ci aaya ba wabil waalidayni ihsaana, maanaam rafetal leen jëm ci seeni wayjur.
Wasil qurba wal yataama wal masakini.
Waaw, ndax ndaw li war naa jóg di ñaawal jëm ci wayjuram ba naan ko duma bokk ak yow ndab di lekk ndax nitu biddaa nga, wala sax ba dem di ko porter plainte ngir ñu tëj ko, ndax lan? Ñoom ñaar bokkuñu pas-pas, moom nee na sunna li dund te kii te baayam moom ci sofiyanke la bokk. Ndax bi ginnaaw ba Yàlla waxee aaya boobu, ndax jullit bi nga xamal jullit bi, ndax kii roy yonent Yàlla Muhammad, ndax war naa ñaawal jëm ci waajuram ba naan sax duma bokk ak moom ndab di lekk wala mu koy porter plainte? Saliou Gueye.
Loolu moom wax dëgg Yàlla nit ku baax warul def loolu. Man de loolu duma ko def.
Jërëjëf, Yàlla boo ko defit incha Allah. Ayca, ni maana ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fonke woon mag, maanaa joxe woon cër ku ko mag. Su ma juumul, jullit bi nga xam ne daa war da koy roy, war naa jël lu mel noonee, maanaam roy ko ci moom ba mag mu mu mënti gis, muy baayam, muy magu baayam, muy ku mu xamul, ku mu mënti gis, mu jël cër wa mu jox way juróom wala cër wa mu jox maamam, jël cër woowee jox ko ko te bañ koo takfiir naan ko diw dafay nàngam. Su ma juumul, jullit bi warta sax am xalaatu, waxuma la sax jullit bi, mais nit warta sax am gis-gisu xool koo xamante ne nii maanaam moo ko mag wala moo mag bay way juróom, wala sax jamono yim fi ne way juróom néew fi, mu koy saaga wala mu koy wax wax ju ñaaw joo xamante ne nii tey jii amaana man mii da baax yow Serigne Saliou, su ma duggoon seen biir kër, maanaam tey su ma duggoon seen biir kër fekk la nga toog, sa way jur toog, Ma jël kàddu gu ñaaw teg ko ci sa kaw wayjur, balaa sa wayjur di jug, su ma juumul yaay njëkk a jug dal ci sama kaw. Waaw, su ma juumul. Ah.
Ma ne moom laa xuloog Ousmane Fall ba tax fotom laa wax si loolu noonu.
Jërëjëf. Ndax ki nga xam ni maanaam mokkalul alquran, xadis bi mu mokkal benn xadis la mokkal, mooy kullu bidaatin dalaala, jeex na. Tey bu julleem yàqu woon, boo ko laajee naka ngay defee julli gi, xamu ko. Amaana soo ko waxoon ne ko naka la ñuy sangoo set wala sunnay sangu set, ñaata la ak ban ak ban la, du la ko wax ndax xamu ko. Boo ko laajoon faratay julli wala sunnay julli wala sunnay koor wala aj Màkka wala faratay lu mu ci mënti doon, su ca xamee benn xamu ca ñaar, ndax kooku war naa toog
Loolu moom dëgg la moom.
Di wax ci diine?
Loolu moom koo xamul waroo toog di wax si diine, waroo toog di wax si kenn sax bay wax si diine. Yàlla xam na ko li nga wax nii, ku ko xamul kay waroo toog sax yow di déglu kenn. Yow da ngaa war a dem jàngiwaat quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ndax nit war naa gëm ne nit mën na leneen lu Yàlla nanguwul? Maanaam ma gëm ni.
Waaw, loolu nag mënul nekk. Lépp lu waay def rek, même bu amee sax dafa fekk Yàlla ànd si quoi. Mooy sànq li ma doon expliqué Ousmane Fall naan ko am na ñoo xamante ne dañ naan neex Yàlla naqari Yàlla, mais loolu boo déggee ma wax ko, maanaam day fekk mu neex Yàlla quoi, mais nag après ñoom day ànd ak mbugal mu Yàlla, looloo tax muy neex Yàlla, mais bu neexutoon Yàlla du am quoi.
Lay dëgg la, wax nga dëgg de, wax nga dëgg, wax nga lay dëgg la, wax lay dëgg la. Léegi kon loolu man ndax nit, ndax maana Yàlla bi ma digalee ci alquran ne ma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, man ak samay malaayika ñu ngi koy def, waaye nag yéen yaa ayyuha lazina amanu, daal di ñuy jox ndigal. Ba mu ñu joxee ndigal, man ma toog julli daal ne ah, Yàlla kat nee na naa def nangam ci salaatu ala nabi, naa julli ci yonent bi, ma toog téye sama kurus julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba Yàlla waxee ne ma del wax astaghfirullah, man mooy xul astaghfiru rabbakum ba aaya ba jeex. Yàlla digal ma loolu, ma toog def ko. Yàlla ne ma dee ma tudd, maanaam may tudd turu Yàlla, Yàlla ñu ko digal dee leen ma tudd ci seeni mbooloo, ma tudd leen ci mbooloo mu gën seen mbooloo. Ginnaaw bi ma Yàlla digalee lii, ma tourné def ko. Ndax loolu Yàlla digal ma, ma tourné def ko ak na ma ko mënee, ma def ko subaak ngoon, ndax loolu dama koy dugal ci wàllu bidaa, maanaam lu bon? Ayëb Sëriñ Saliou, nga baal ma ci tur bi ma la woowaat.
Loolu moom du la dugal, loolu moom du la dugal. Dama doon naan quoi, loolu moom du la dugal si lu bu dee Yàlla moo la ko digal ak yoon, loolu moom du la dugal si lu biddaa quoi. Biddaa mooy loo xamante ni Yàlla da koo tere quoi, wax ko. Mais lu Yàlla wax terewu ko, loolu moom du biddaa.
Ndax nit Ndax mën naa tëdd gént ñu jox ko mbir loo xam ne ci wàllu jaamu Yàlla la, ndax loolu mënees naa ne?
Maanaam nit tëdd géntu ñu jox ko mbir si jaamu Yàlla. Après loolu moom mu jëfe ko. Ah, léegi yow bu dee seytaane moo ñëw digal la ko nag, te lim la digal baaxul nag, da nga koy jëfe.
Déedéet, waxuma wàllu xam nga wàllu jaamu Yàlla.
Say
Xam nga tey lu mel ni salaatu ala nabi wala lu mel ni nodd.
Waaw. Waaw, yooyu moom bu la ko yooyu moom seytaane du ko digal, seytaane du ko digle. Wax nga dëgg, yooyu seytaane du ko digle quoi, ndax seytaane bëggul loolu. Yooyu moom bu la ko foo ko déggee rek, maanaam nit tey nga dégg nga daawoo julli wala nga jékki-jékki maanaam ñu feeñu la si dara quoi, ne la yow del def lii, Fekk loolu si lislaam la jëm quoi, si lu baax. Xam ne seytaane bëggul lu baax, loolu da nga kaa war a jëfe quoi, ndax nekkul ndigalu seytaane. Bu doon ndigalu seytaane day ñëwee moom sens contraire lay ñëwee ak yow.
Kon su ma déggee sa kàddu mooy nit ki mën naa tëdd gént Yàlla jox ko wala yonent Yàlla Muhammad feeñu ko ne ko del zikkar salaatu ala nabi bii. Kon su ma déggee sa kàddu, macha Allah, nit ki mën naa def loolu.
Waaw. Mën na nekk, waaw, loolu mën na nekk, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay la, Serigne Saliou, yal na Yàlla fay la. Maana laajuma ko ngir lenn, waaye daal ñu xam ni rek diine Yàlla ji moom Yàlla ko moom, joxu ko kenn. Ñu bàyyi ci xel gal kii gal seen waa da ngay yéeg rek, incha Allahu rabbi, ñu xool, dégg nga, naka lañ koy lijjante, incha Allah. Maana
Waaw, yàgg naa fi nag, yàgg naa fi de, sëriñ.
Waaye incha Allah di nga jël, damay daaneel kàddu, sama kàddu léegi. Waaw, sunna rek, incha Allah, gaal seen, incha Allah, sunna rek bu neexee Yàlla, incha Allah, ndéem xam nga sunna. Léegi li ma bëggoon a leeral ci li ma doon waxtaanee ak
Même gaal seen, yow mi di wax ni liñ fi wax yëpp, bu dee da nga kaa weddi, yow toppoo sunna. Yow wax ñu si lan nga nekk. Kon gaal seen, yow laay waxal.
Garaawul, amu muskila. Léegi li ma bëgg a wax rek mooy ndakate daal sunu mag ñi daal kon dañ doon dund sunna ndakate. Waaw, ndakate daal Seydal Xaaji Malik ak maam Borom Touba daal ak mag ñu baax ñi nekk ci réew mi daal, ndakate dañ doon dund sunna, wallahi. Ndax lépp loo xam ni yonent Yàlla Muhammad jàngale na ko sallallahu alayhi wa sallam, tegoon nañ fa seen tànk. Seydi Xaaji Malik daanaan wax naan: "Ah, man de yonent Yàlla Muhammad gën mën na maa gën a gudd tànk, mën na ma ko gën a yaatule, waaye man Malik, fu yonent Yàlla Muhammad tegoon tànkam, danaa fa teg saa tànk wii te duma rax sunnaam benn yoon." Boo demee ca Xilaas Zahab, ca buntu ba wax wa waajibun taatun hazil mahabbatuhu kada tibal allazi yati min al umami lahal alaamaatu qaalu inna azama timaalu sunnati al muxtaari waxtari. Maanaam mi ngi dem bay xamal nit ñi këni kat yow mi ne dangaa bëgg yonent Yàlla, yow mi ne dangaa bëgg, dangaa gëm Yàlla te dangaa bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te topp ci sunnaam, nee na bëgg googu ngay wax, ne ko Omar Sall di waxee, bëgg gi daa soj, baaxul. Waaw, nee na bëgg googu baaxul. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a toog ci suuf di déglu ak ñi ma doon waxtaanee ci ak Serigne Saliou mi, kon war ngeen cee jàngat ay njàngat yu ndaw a ndaw a ndaw wala njàngat yu rëy a rëy rëy. Li am solo rek mooy ndaw ne xam ne ndaw la, bu waxtu jàng farataam wala jàng diineem jotee mu dem jàng diineem, moo ëpp solo ngay takk fiir kilifa goo xam ni ba muy jug jugoo, wala yow ba muy jug sa wayjur jugul, wala sax ba muy jug sa wayjuru wayjur jugul. Demal Tuuba, ñaata daara alquran ñoo fa ne ñuy jàngale alquran, di jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaarale ko ci mbindu maam borom Tuuba. Demal Tiwaawan, demal Kaolack, demal Thiénaba, demal, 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 demal. Ñaata daara nga fay fekk? Ñaata nit ñooy wàcce alquran par bis ci daara yooyee? Léegi yow nga toog ci sa ruq, maanaam nga toog ci sa ruq, imagineel Seydi Hadj Malick jàng alquran di ko jàngale, jàng bayaan di ko jàngale, jàng mantiq di ko jàngale, jàng usul di ko jàngale, jàng miiraas di ko jàngale, jàng ay xeeti xam-xam di ko jàngale, jàng tafsir di ko jàngale. Yow nga toog ci sa ruq, yow nga toog ci sa ruq, juddu 2014 bii, sa waajur amul wenn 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 araf wu mu mokkal ci alquran, amul.
Yow ala kulli xaal amul lenn loo mokk lool boobu, boo mokkalee alquran it la nga ca mën a tari bariwut, mokk loolu du bari. Ñee jàng loolee ak xam-xam ak lañu daj ci xam-xam lañu jàng loolee ak xam-xam ak lañu daj ci xam-xam lañu jàng loolee ak xam-xam ak lañu daj ci xam-xam lañu jàng loolee ak xam-xam ak lañu daj ci xam-xam lañu jàng loolee ak xam-xam ak lañu daj ci xam-xam lañu. Waaye ngir Yàlla bul firi. Masek Sarr, yal na Yàlla jàmmal ko. Dama mos a dugg ci panelam muy firi wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami. Déjà na muy waxee bayit bi sax daa baaxul, ndeysaan, mu firee ko na mu ko neexee ba jël benn kàddu teg ko ca. Ma ni ko ndax yow yaa jàng xilaas ba ci bayit bi nga firil ko sob? Mu ne ma ahankay, naam, comme ni muy waxee. Ma ne ko léegi ndem jàngal nga ko, benn bayit rek laa bëgg nga firil ma ko, mooy min baadi taa in wala min summa sittati. Lii dong laa soxla, min baadi taa in wala min summa sittati. Dégg nga lim ma ko wax, mu ne min baadi, ñëpp xam nañ ne ginnaaw lay teg, ginnaaw ba mu jàllee taa in taa wala min akum laam summa sittati, mu teg ci juróom benn. Xoolal ma lii. Léegi ndax nit ki nga xam ni mënta liir mbindu Seydi Hadj Malick wala mënta liir mbindu Maam Borom Touba, nga toog ne da nga koy firi ci benn bayit kese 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 nga ci firi, loolu ci naafeq la bokk. Bu Yàlla ne laa yukallifu llahu nafsan, bu Yàlla waxee laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, nga toog firee ko na mu la neexee, mooy que Yàlla tegul benn bakkan lu mënul, te delluwaatoo ca fa yëf ya tàmbalee ca wa aman rasul bi ma unzila ilayhi, munoo xam ci maanaam, munoo xam laa yukallifu llahu ji lan lay tekki, lan mooy maanaa bi dëgg, munoo koo xam. Waaye faw nga delluwaat ca njëlmeenu saar wa, tari wàcc ba ca laa yukallifu llaahu ga, ngay soog a xam lan la Yàlla bëggoon a wax ci lii. Waaye doo ñëw rek firi loolu. Waaye bu Maam Borom Tuubaa ne, bu Maam Borom Tuubaa jëlee ay katabaam wax kataba ga, balaa ngay firi kataba ga yéegal ca kaw fa mu tàmbalee. Su boobaa boo egsee ba ca foofa da nga xam ne kat maam Borom Tuubaa ndakate lii la bëggoon a wax. Doo am problème. Waaye nga ñëw ñu naan sa xel ne la Maam Borom Tuubaa nee na nangam rek, aywa yow nga taal sa panel, Maam Borom Tuubaa nee na nangam, kaay layal ko. Lan lay layal? Balaa muy layal kay, yow nga layal sa jëm, layalal sa bopp ba pare. Nga ni ñu ne la Maam Borom Tuubaa Yàlla may na ko nangam, nga ni lii du dëgg, weddi nga Yàlla. Te Yàlla yori mayam di ko maye, xool ka mu neex mu koy may. Wala Yàlla boog mën-mënam dafa des. Nañ waxante dëgg. Lu Yàlla lu
Waaw, dooguma la sax ci buntu boobu nga ubbi, buntu boobu nga ubbi noonu, bu fekkee dañuy dawal ak maandu te rek après nga àggalal parenthèse laa rek ubbil foofu. Xam nga lu ma mën a comprendre ci wahabis yi, man maa ngeeg waxtaan woo xamee ni docteur Ahmed Khalil Lo, doomu Ibrahima Khalil Lo, moo ko def benn. Maa ngeeg ñaari vidéo doc kii Mor Kébé, mais li ñuy taggee Ibnu Taymiya, li ñuy wax ci moom la ko Yàlla defal, bu ma ko tegoon fii da ngeen am na ku bokk ci ñoom ku tudd Rasul da xam ngeen Rasul doon na ñëw fii ci live yi ci nabi fii, des fois mu dem ci live Mohamed, des fois nag moo taal, mais ñoom ndigal ñoo ko xam ci ñu njëkk ñi la woon, da doon taal live constamment. Tailleur la bu nekkoon Mali, ndigal moom daa jàpp, mais kon xam na ko. Rasul bi ma ñëwee ma tegal ko dañuy wax dëgg Yàlla lii moom par loola ci ñoom la bokk de, ci ñoom la bokk ba tey. Mais bi ma ko tegalee de lii foogu moo ne sama mbokk nañ ko def. Billaahi man du ma leen fenal, lu ma leen wax barke Alxuraan bu ngeen ko vérifié am na. Ba Rasul laa ko tegal mu ni lii man xaw moo ni sama mbokk nañ def nii, mais nag mënuñu koo tere ku tàgg Serigne Touba, ku ni Yàlla may na ko nga bañ ba pare nag jël Ibnu Taymiya naan Yàlla may na ko. Rasul laa ko tegal jour boobu, ku weddi rek dama ko koy tegal. Damaa tudd ay tur, dama ni Ibrahima Khalil Lo, doomam di tudd docteur Ahmed Khalil Lo laa wax.
Daa tagg Ibnu Taymiya façon tagg goo xam nee na kutubi sitta yëpp da koo mokkal bi mu nekkee xale bu ndaw. Nee na Ibnu Taymiya Yàlla may na ko buy jàng, xoolal, benn bët bi lay taf. Non mais c'est pas possible. Nee na buy jàng téere benn du xoolee ñaari bët yi, nee na day jël loxoom taf benn bët. Nga gis ko vidéo la, mu jël loxoom moom taf benn, nee na benn bët lay xoolee. Nee na su ko xoolee benn yoon rek wattu lépp. Mais yow nan ngay nangulee Ibnu Taymiya yooyu yëpp? Te fi mu toll ku fi nekk ci ñoom ma ne ah, xaar ma def test Pulsar, xaar ma testé ci Pulsar àpp nga àggale la baax. Xaar Pulsar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw, tey moom yaa nekk sama cobaye, test bi ci laa koy def. Pulsar, Ibnu Taymiya fan la juddoo? Ban dëkk?
Ah, xaw ma ko de.
Très bien. Pourtant bëri nga ci ay morom. Gis nga jour morom yu bëri laa yu bokk ci côté boobu ak yow. Ku ma ci laaj fu Ibnu Taymiya xamuñu ko, xamuñu Ibnu Taymiya kuy yaayam, kuy baayam, kuy maamam.
Waaw, léegi loolu Ban njëriñ la ñu amoon moom?
Xamuñ ci moom dara. Moom daal àbbi nañ benn ma. Waaw, d'accord, baax na ba tey, amul njëriñ.
Dama ne
C'est bon, c'est bon, c'est bon. Aw ma ci problème, les gens vont apprécier. Looy gën a wax da ngay gën a dugal sa bopp ak sa communauté. Bu ma soñoon nga garder le silence.
Ousmane, dimbala ma sa waaye nit boo koy topp nag da ngaa war a xam ndeyam ak baayam kat. Nañu waxante dëgg. Ah, lii la Ousmane wax kat, da nga kaa war a andil firnde. Nit boo koy topp nga topp nga xam ne kii ay téeram ngay topp xam-xam, mais da nga war a xam kii ko jur.
Non mais man Ibnu Taymiya Yàlla Yàlla ne yonent bi ne laa ko toppee.
Ñun yëpp yonent bi xam nañ kii baayam ak yaayam ak yëppam.
Déedéet, déedéet.
Ah.
Sëñ Saliou, man de par boobu damay wax rek, dama ni man su fekkoon ñoom dañoo tëddee njaaxaanaay, bu ñu bañalee Serigne Touba ak maam El Hadj Malick, bañal ko Ibn Taymiya, ma nangu. Mais xam nga lu tax man mënu maa nangu ak d'accord ak ñoom su ma amoon jot.
Xamee ba léegi njaaxaanaay lay tëddee saa waay.
Waaw, Pissar bàyyi non, xam nga yow Pissar baax li ma lay wax. Yow am xam nga seen biir dafa am ñu nangu ak ñu dul nangu. Gis nga Rasulullah ba ma ko tegalee dañ lii du yoon, mënuñoo bañal Serigne Touba, bañal maam El Hadj Malick. Billaahi loolu wax ba pare bëgg a nangul Ibn Taymiya. Waaw, nan ngay jëlee doomu docteur ak doomu Ahmed kii Ibrahima Khalil Lo, mais kooku jàng ba am doctorat ñëw di tàgg Ibnu Taymiya naan Ibnu Taymiya déggul. Xam nga lan la wax? Nee na tant que amoo xam-xam bu toll ni Ibnu Taymiya da nga war am sëriñ. Moom loolu la wax, da nga waru koo xam moo lay jàngal. Xoolal Ibnu Taymiya, nee na tant que xam nga docteur la toll ni Ibnu Taymiya.
Jàmbaar la moom, jàmbaar la de, jàmbaar l'islam la de.
Waaw, d'accord naa, mais dama lay wax xaaral loolu. Waa léegi man su ma amee sama sëriñ mu bañal ma ko, te moom nee na ñoom dañoo war a am sëriñ, te nee na ku amul xam-xam bu toll ni Ibnu Taymiya faaw nga jokk ci kenn. Mën naa koo teg ngeen dégg. Waa léegi lu tax mu bëgg a bañ a da baax mii topp maam Alaaji ak njaboot, te mi ngi nañ leen topp Ibnu Taymiya di ko tagg. Nee na Ibnu Taymiya kutubu sitta yëpp la mokkal ba pare ne Ibnu Taymiya mësëb yëpp boo ñëwee day àtt ci mësëb yëpp, ça veut dire yëpp la xam. Nee na Ibnu Taymiya bi mu nekkee xale, du ma fi nekk sax di lim.